وقل أعوذ بك رب من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض، كذلك يضرب الله الأمثال. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآله الطاهرين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi tedd yi, kilifay diine yi, mbokk yi may déglu, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen niyoo, di leen ziyaara, di leen jox seeni wàccuwaay, di leen baalu ak te di leen baal, rawatina kilifay diine yi, rawatina sama sang, sama sëriñ, sama wasila ci Yàlla, di sayyidi wa mawlaay Cherif Muhammad Ali Haydara. Yal na ko Yàlla sàmm te aar ko, lafal ko cat ak lammeñ, lakk ko fu boddul yegg, zahiran wa batinan, insha Allahu taala. Mbokk yi, xam na dama leen di xamal ni que dafa am benn wahhabiya wala bokk wahhabit yi, mais kenn la ci ñoom, dinañ leen tontu ñoom ñépp, koo xamante ne tuddu tuuram sax dañ koy may buzz, ndaxte amul lenn loo xamante ne ci xam-xam xam na ko, xamul dara, dara la xamul. Te loolu nag dinañ ko saxal insha Allahu taala. Te muy wuyoo Baaba Jeng, amul lenn loo xam ni mën na koo def lu dul ni dafay dal di nekk ci seeni panel yi nga xam ne ay caaxaan kese leen tax a jóg, dal di tuumal chiit yi lu musuta am, wax loo xamante ne ay njombe kese la. Tontu leen sax danga leen di jëx gëdd, waaye dafa am ay mbir yoo xam ne war ñu ci nappi. Moom Baaba Jeng dal dina jóg di def ay waxam, waxam yu muy def yépp di ko teg ci kaw chiit yi, waaye sakkamtuma ki nga xam ne mooy sama sang, di sama sëriñ, di sama wasila, di Cherif Muhammad Ali Haydara. Amul lenn lum ko waxul, bàyyul dara ci moom, dal di ko minimiser. Man nag en tant que taalibe boo xam ne taalibe bu xeebu laa, ñëw ma fii di naan damay dal di défendre kii nga xam ne mooy sama sang, tuuti naa pour défendre ko. Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ko sàkk, def ko ci famille bi nga xam ne moo gën ci mbindeef, di saydina rasulillah sallallahu alayhi wa ali, ndaxte mawlaaya Sharif setu yonente la sallallahu alayhi wa ali. Te ku gëm Yàlla du mun a du gëm Yàlla mukk ba dal di gën ñi nga xam ne mooy njabootu yonente bi sallallahu alayhi wa ali. Te sayidina wa mawlana Sharif Muhammad Ali Haydar si njabootu yonente bi la nekk. Te Yàlla suñu borom nag jëloon na garanti ci azal, dal di wax ni moom mooy défendre ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gëm, te ñu ko gëm ñu njëkk ñooy ahlul bayti ak waa njabootu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seen dépendance. Yàlla dal di ne inna Allaha yudafiu an alladina amanu. Yàlla suñu borom mooy défendre ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla. Te nee nañu nag ñi nekk au top di njabootu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñooñu VIP lañu. Mais li nga xam ne moom laay gën a ñëw dal di jubbantil bàyyeeku ak tappale ak caaxaan ak cuune yi nga xam ni moom la wahabit yi di wone ci kaw chiisme, ndaxte chiisme daf leen di déranger, chiite daf leen di déranger. Ñun mun nañ nekk fii 100 ans 100 dimanche doo ñu dégg mukk ñuy tudd wahabiya, ndax amaluñu njëriñ.
Waaye ñoom loolu buñ ko deful rek daanaka seeni business du dem, du sotti. Waaye nag mbir mi nag balaxa saylu zuba, mbir mi dafa dal di toll foo xam ne faw ñu dal di leen def raddu. Moom dafa dal di ñëw weddi ay ahadis yu bari yoo xam ni sunnatan wa shia d'accord nañ ci hadis yooyu. Chiite yi nag dal di basé wu yenn ci hadis yooyu, parce que du yooyu kese, yu bari la, dal di wax ni que ñoom gannaaw Yàlla, gannaaw Yàlla ak yonente bi, ki waroon succédé yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy imam Ali salawatullah wa salaamuhu alayhi. Moom bu paree imam Hasan, naka noonu, naka noonu ba imam Mahdi ajalallahu taala farajahu sharif, moom mu ñuy xaar te ñu yaakaar. Hadis yooyu bokk na ci hadis yi nga xam ne ñun chiite yi dañ koy dal di defee istidlal, dal di wax ni que imam Ali salawatullah wa salaamuhu alayhi moo waroon a doon imam, moo waroon a doon xalifa gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi duuni fasil aydan, fekk amul benn kii bu nekk seen diggante, distance bu nekk digganteem gannaaw yonente bi ba mu fi jógee directement moo fa waroon nekk. Bokk na ci hadis yooyu koy wone di hadisu daari. Wahabit bii di Baba Dieng, koo xamante ne xamul dara, ñëw rek wax ne kii nee na loolu wérul, kii nee na loolu wérul, mel ni moom daal kii nee na loolu wérul, si loolu la yem, te loolu muy wax sax maîtriser wu ko. Loolu nag la ñuy ñëw dal di leen feeñalal loolu mbokk yi, dal di leen woon wahabit yi nga xam ne dara nekkeewuñ ko fii lu dul nag ay tappale ak ay yaani ay wax lu dul dëgg, loolu lañ fi nekkee incha allahu taala. Mbokk yi, moom nee na hadis boobu wérul. Pour wax leen ne que li mu wax du dëgg, hadis bi wér na. Mooy boo leen demee ci musnadu Ahmad ibnu Hanbal, ngeen dal di dem ci hadis boobu, mu dal di numérotisé 883, 883, 883. Nee na haddasana, mu dal di wax, jarul may tudd sanad bi yépp, mu dal di ñëw ba fi nga xam ne mooy Yàlla suñu borom nee na gannaaw bi aaya bi wàccee wa anzir ashirataka al aqrabin, qaala, moom mu dal di ne jamaa annabiyu sallallahu alayhi wa alihi. Bés boobu yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi dafa dal di dajale waa këram, ahla bayti di waa këram. Bu ñu nee nag waa këram mooy ñépp ñi nga xamante ne ñoo nekkoon foofu. Fajtamaa 30, 30 personnes dal di fi daje. Dégg ngeen, fa akalu wa sharibu, ñu dal di lekk dal di naan. Qaala, yonente bi dal di ne, fa qaala lahum, ki nettali dal di ne, fa qaala lahum, yonente bi dal di leen wax ni, man yadminu anni diini wa mawaaciidi wa yakunu ma'i fi ljanna wa yakunu xalifati fi ahli. Allah. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi dal di leen ne ana kan moo may jëlal garantie, défendre ma sama diine bi gannaaw bu ma fi nekkul, dal di ma dimbali, ànd ak man, soutenir ma ci yépp yu may dugg. Wa yakunu ma'i, gannaaw loolu dafay dal di nekk ak man, kooku di ma dimbali, jàppale ma, dal di ma soutenir, dafay dal di nekk ak man ca ajana. Waaye tamit wa yakunu xalifati fi ahli, kooku nag mooy doon sama xalifa ci sama njaboot. Kooku mooy doon sama xalifa ci sama njaboot. Déglu leen bi baax. Gannaaw bi nga xamante ni nee na wa yakunu xalifati fi ahli, wahabit yu bari nag dañuy ñëw, xalifa bi fi ahli mooy ahlul bayti kese la, moom lañ du ahlul bayti kese, moom mooy baatu ahli bi fii. Li koy wone moom mooy siyaax bi ci boppam, mooy yonente bi ci commencement bi. Déglu leen de, hadis bi mooy 883 ci musnadu Ahmad ibnu Hanbal. Yonente bi ci commencement bi dafa ne jama annabi, hadis bi dafa ne ci commencement bi jama annabi sallallahu alayhi wa ali ahla bayti. Yonente bi dal di dajale waa këram. Fajtama 30, 30 personnes dal di daje. Mu dal di leen expliquer kan moo may dimbali ci mbir mii ma yore di l'islam, mu dal di doon sama xalifa sama ginnaaw ci samay waa kër. Fa qaala rajulun lam yusammihi Sharik, am ab góor boo xamante ne Sharik tuddu ko, mooy kii nettali hadis bi. Mu daldi ne ya rasulallah, yow yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, anta kunta bahra, yow yonente bi, yow ab géej nga, man yaqumu bi hada, ana kan mooy daldi mun a taxaw, ana kan moo lay mun a taxaw yow en tant que géej, kan mooy mun a doon ni yow dal di la taxaw? Kii dafay dal di waaru ci loolu. Qaala, yonente bi dal di ko ne, summa qaala al axar, keneen ki dal di ne, qaala, mu dal di ne, fa arada dhalika ala ahli baytih, mu dal di ko wax yonente bi dal di ko wax waa këram. Fa qaala Ali, imam Ali dal di jóg wax ni, ana man yonente bi sallallahu alayhi wa alihi, man maa lay dimbali, maa lay jàppale, maa lay soutenir ci lii nga xam ne moom nga dal di andi di l'islam. Donc hadis bi dafay dal di won ni, hadis bi day wone ne que imam Ali salawatullah wa salaamuhu alayhi mooy al imaamu al haq al muftaradu taa. Hadis bi nag bu ñu bëggee xam wér na wala wérul, da ngeen di wàcc même si musnadu Ahmad bun Hanbal nga xool ci suufam, dal dina fa def ci haashiya bi moom ci boppam mu atte ko, mu ne isnaaduhu xasanun, hadis bi sanadam bu rafet la. Wa qaala al Haythami, Haythami aussi dal di ne isnaaduhu jayyid, sanadu hadis bi bu dëgër la, bu baax la. Donc ana lu Baaba Jeng di wax naan man bugguma sax tut jaar ci tuur bi, parce que Yàlla xam na ne jaar ci tuur bi may leen buzz la, comme nu ma leen di waxee. Ana la wahabit bii di naan hadis bi wérul? Lii benn. Mbokk yi, ñu dal di demaat ci beneen téere boo xamante ne dafa andiwaat même hadis bi, wax ni dafa wér. Téere boobu di ban? Sànq ci musnad Ahmad bun Hanbal la ñu jóge. Léegi dañuy dal di ñëw ci beneen téere bu tudd Majma'u Zawaid wa Manba'ul Fawaid di Ibnu Hajar, kii di Alhaysami al Misri, Alxafiz Nuruddin Ali ibnu Abi Bakr ibnu Suleyman Alhaysami al Misri moo ko taalif. Ngeen ñëw ci téereem bi ci page 101, hadis bu mu numérotisé 14 665, 14,665, 14 665. Na wahabit yépp dal di jël seeni kalima, dal di noté nombre yu ma leen di tuddal, parce que ñun du si ay caaxaan la ñuy dox. Lépp lu ñuy wax rek dañ koy teg fu leer nañ, te lépp nag dañ koy rootee ci seeni téere yooyu nga xam ne moom mooy naan hadis yooyu wérul, te téere yooyu yépp dal di wax ne wér na. Dégg ngeen, Imam Ali c'est que moo leen di déranger, te dina leen déranger ba yawmal qiyama insha Allah. 14 665 ci téere Majma'u Zawaid wa Manba'ul Fawaid, ki ko taalif di Alxafiz Nuruddin Ali ibnu Abi Bakr ibnu Suleyman, ñu gën ko xamel Haysamil Misri. Moom it dal dina andi même hadis bi, dal dina gannaaw bi nga xamante ne aaya bi dal dina wàcc, mooy wa anzir ashirataka al aqrabin, salawatullah wa salaamuhu alayhi, dafa dal di dajale njabootam yi, dal di dajale ñi nekkoon ci wetam, dal di leen expliquer mbir mi, wax leen ni kat moo ma si dimbali, jàppale ma, soutenir ma si pour mu doon sama xalifa sama gannaaw. Imam Ali moo jugoon ne man ya rasulallah, man maa lay soutenir. Moom Majma'u Zawaid di Alhaysami al Misri mu dal di ne hadis bi imam Ahmad ibnu Hanbal soloo na ko ci isnaad boo xamante ne bu dëgër la, bu wér la, isnaad jayyid. Dégg ngeen, ana daif bi fii, ana mawduu bi fii nga xamante moom la wahabit bi doon jéem a nar di jéem a tuur lëndëm si xelu gaa yi. Dégg ngeen, isnaaduhu jayyid. Lii beneen téere la aussi. Mbokk yi, ngeen ñëwaat ci beneen téere di taarixu madinatu Dimashq, ki ko bind di Ibnu Hibatullah Ash-Shafi'i. Moom it dal dina andi même hadis bi, mu dal di ko jëlee ci kii nga xam ne moom la wahabit bi doon naan kooku dañ koo jam, kooku hadisam wérul. Léegi nag kooku hadisam wérul, lu tax hadisam wérul? Mu ne c'est parce que kooku chiite la. Kooku muy naan hadisam wérul parce que chiite la, kooku moo di kan? Kooku moom mooy ki nga xam ne moom la ñuy naan Muhammad ibnul Qasim, Abu Abdullah Muhammad ibnul Qasim, suma juumul moom la doon wax. Non, Abdul Ghaffar, Mooy Abdul Ghaffar moom la doon wax. Mu ne kooku hadisam bi wérul. Lu tax? Parce que kooku noonu ab chii la. Amul problème. Bu fekkente ne nit ki doon na chia, hadisam du wér ndax lu mu doon chia. Bu yaboo nga xam ne yow wahabit bi ak mboolem wahabit yi nga xam ne ànd nañu ak yow, bu yaboo nga xam ne mabbal nga sa mboolem diine, sa hadis yu bëree bëree bëri mabbal nga ko, tàmbale ko ci Sahihul Bukhari, parce que Sahihul Bukhari bokk na ci ay rijaalam ñoo xamante ne duñu ay rijaalam, dafay solo ci ñoom hadis ñoo xamante ne ay rijaalu chia lañu, te ay chii lañu, rafidi, gëmuñu woon Abu Bakrin, gëmuñu woon Umar, gëmuñu woon Usman, te sunnit yi seen bopp dal dinañ ko def wax loolu noonu, waaye Bukhari si boppam dal dina riwaaya ci ñoom. Pourquoi gannaaw bi nga xamante ne gis nga yow wahabit bi Bukhari dal di riwaaya ci ñooñu, waxoo ne ñooñu comme que ay chiite lañ, donc Bukhari lu mu riwaaya wérul? Du lenn lu dul ni dooma musa tontu ci lii, wahabit du la musa tontu ci zaaru question yi nii. Lu tax? Parce que liy déranger imam Ali la, salaamullah alayhi. Hadis yele lu muy wax peut-être yooyu noonu arrangé na ko, mais fii kon ka arrangé wu ko rek daf koy dal di bule reprise ko, prise ko wala mu reprise ko, dal di ne wérul. Lu tax? Parce que hadis bi lu muy arrangé wu ko, parce que bu ko hadis bi bu ko wéralee rek la lan mooy mujjee am, mooy que kon chiite yi li ñu wax moo am, te mooy imam Ali moo waroon doon xalifa bi. Man nag loolu ñëw ma fi pour dal di jéem a naan loolu rek lay taxal, waaye damay weddi li wahabit bi wax ba pare di naan ka hadis yi wérul, te wéral nañ ko ci seeni téere yu ma tudd ne sànq ak bii nga xamante ne moom mooy taarixu madinatu Dimashq. Yépp ay seede la ci ay téeréem. Dinaa ñëw nag ci Abdul Ghaffar boobu mu doon wax ne konka chii la, moom waruñu, maanaam wérul, ma parce que chiite la rek xadisam wérul. Dinaa ñëw ci moom ci mujjante loolu moom, dinaa ñëw ci moom ci mujjantel bi, dal di leen ci defar benn faram-fàcce bu xaw a yaatu tuuti. Mbokk yi, ñu dal di avancer demaat ci téere boobu tudd Darru Sahaba fi manaqibil qarabati wa sahaba, ki ko bind di al imaamu Shawkaani. Imaam Shawkaani ci téerem bi di Darru Sahaba fi manaqibil qarabati wa sahaba, page 213. Wahabit yi na ngeen jël seen kalima noté, page 213. Moom imaamu Shawkaani ci xadis bu mu numérotisé ci téeram bi 72 dal dina ne wa axraja Ahmad. Kan la fa jublu? Mooy imaam Ahmad ibnu Hanbal, xadis bu ma leen tuddal sànq ci musnadu Ahmad. Mu ne bi isnaadin jayyid, ci sanad bu dëgër boo xam ne bu baax la, jëlee ko ci Ali. Mu ne gannaaw bi aaya bi wàccee di wa anzir ashirataka al aqrabina, Yàlla suñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dal di ko digal loolu, yonente bi dal di def comme lu ñu leen nettali sànq, dajale waa këram yépp, dal di leen wax ne ku ma siy dimbali. Imaam Ali ne ko maa ko lay dimbali. Mu ne yaay sama xalifa sama gannaaw. Mu ne wali hada al hadis, moom imaamu Shawkaani ci téeram di Darru Sahaba fi mana Darru Sahabati fi manaqibi al qarabati wa sahaba, mu dal di yokk wax ni walahuma wali hada al hadis turuqun gayr hadihi tariq. Mu ne hadis bi am na ay yoon yu bari yuñ ko riwaaya lu dul yoon bi kese, te yoon bi yoon bu dëgër la, bu baax la, jayyid. Dégg ngeen ñëwaat ci tafsirul Baghawi di Maalimu Tanzil, tafsir bu mag la ci ñoom, moom it andi na même hadis bi. Waaye ba tey ci hadis bi bu leen fàtte ni nee woon naa leen sànq Abdul Ghaffar moo ngi foofu. Dégg ngeen Abdul Ghaffar ibnul Qasim, moom mi nga xam ne moom la wahabit bi dal di ne kon ka kooku chii la, kon hadisam wérul. Loolu nee naa leen dinaa leen defaral benn baxsu bu ndaw ci mujjantel bi, wax leen ni que bu fekkente ne doo nit ki doon ab chii kese, loolu dal dina tax hadis bi wéradi si ñoom. Bu yaboo ñu xam ne ci Sahihul Bukhari dinañ fu dindi ay centaine de hadis yoo xamante ne ay chia si ay ruwaatu chia lañ ko jëlee, ay rijaalu chia, et pourtant waxuñu ne yooyu wérul.
Mais comme que bii arrangé wu leen, bii dafa leen di déranger, bii li muy lu muy wax dafay dal di mabbal seeni fondement, parce que bii dafay dal di wane ne que imam Ali salawatullah wasalaamu alayhi mooy ki nga xam ne moo war a succéder yonente bi. Ñun loolu la ñu gëm, ñun en tant que chia loolu la ñu gëm. Waaye nag attention, taxul ñu dal di nangul ki nga xam ne dafa gëm lu safaanoo ak lii, maanaam dafa gëm ne keneen moo ko waroon succéder ku dul ahlul bayt. Nangul nañ la ko, mais yow it na nga am jom wala na nga am maandute nga dal di ñu nangul lu ñu gëm. Waaye baa'uka ya jurru wa baa'una la ya jurru, loolu nag moo munul nekk. Waaw, akasa dal di continuer. Gannaaw bi nga xamante ne moom wahabiya bi pare na def jeu boobu di Tom ak Jerry, parce que seen jeu bi di jeu de Tom ak Jerry la rek, nekk seeni panel, kii nekk Tom, keneen ki nekk Jerry. Tom di laajte Jerry, xaw ma Jerry mooy laajte Tom. Nañu xool daal kam moo si Tom wala kan moo si Jerry. Waaye daal seen scénario bi scénario Tom et Jerry la. Waaw, parce que bu nekkoon dëgg moo leen ñor, da ngeen ni ñeme, yàgg nañ leen tekku, boo leen amee da ngeen di leerlu, na ngeen ñëw ngeen ñeme takk seen fit jàkkaarloo siiti, ngeen def débat. Bu boobaa nag incha allah taala di ngeen xam, di ngeen ràññee, incha ñëpp dinañ teg seen bët daal lam mooy lu wér ak lam mooy lu wérul. Ngeen bàyyi seen Tom et Jerry yi ngeen nekkee. Neewaat na gannaaw bu mu weddee ne hadisu daari wérul, ma dal di leen ñëw wax leen ni que hadisu daar lu wér la te mu nekk ci téere yi. Loolu teg nañ ko abaar, dama jël yenn ci téere yooyu, bëri na ay téere yu baree bari yu ko wéral yu dul jeex, ma dal di jël yenn ci yooyu yoo xamante ne mënu su dindi virgule. Dégg ngeen, mu dal di ñëwaat wax ni ci beneen xadis di xadisul Madina, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa ali fu muy waxee saxaaba yi di leen wax ni ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha. Ya Allah, est-ce que jërëjëf yonente sallallahu alayhi wa ali. Yonente bi daal di ne moom mooy vilu xam-xam, yonente bi mooy vilu xam-xam, imam Ali mooy buntu ba. Saawaay, lii danga koy nangu rek nga am jàmm, nga bañ koo nangu rek nga toll ci ñi nga xamante ne weddi woon nañ ko ba dal di bu gumma, ci ay saxaaba yoo xamante ne dañ ko weddi woon gumma, te loolu jarul ñu siy dugg. Moo tax doo leen musa dem mukk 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 mukk, kenn du leen musa xool mukk mukk ba gis leer ci yéen, parce que da ngeen di weddi li nga xam ne amul kenn ci jullit ñi ñoo xamante ñoo ko sañ a weddi lu dul yéen. Du chia, du suufiya, ñëpp a ci d'accord. Ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha, lu wér la. Waaye wahabiya kenn xamul lan la yàlla def ci xolam, munu koo gëm. Imam Ali moo koy déranger, waxoon naa leen ko ci njëlbeen. Moom Baba Dieng di wahabit, mu dal di ne alxaafiz di Ibnu Hajar al Asqalaani nee na hadisul madinati munkar, hadis bu ñu bañ la wax, te loolu nag kàcc la, du dëgg. Xaafis waxul loolu. Hadis bi li ñu wax, hadis bi li wér la. Dinaa leen andil ñu bari ñoo xamante ne wéral nañ ko, andi seeni itiraafaat ba pare tegal leen ci li nga xam ne moo koy gën a wéral nag, nekk ci seeni téere te wér këng. Damay tàmbale ci wax bu mu ne xaafis Ibnu Hajar al Asqalaani dafa ne xadis bi munkar la, wérul, te loolu kàcc la, nar la ci moom, loolu ci poosam la ko jëlee. Mbokk yi, ñëw leen ci téere boobu dal di tudd al laali ul masnua fi l ahadith al mawdua, ki ko bind di al imam Jalaluddin di Abdurrahman as-Suyuti. Dégg ngeen, ngeen ñëw ci page 333 ba 334 ci téere Jalaluddin as-Suyuti bi tudd al laali ul masnua fi l ahadith al mawdua, muy nettali ci xadis bi nga xam ne mooy xadisu Madina bi, mooy ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha. Dégg ngeen, Mu ne wa suila cheikhul islaami, di kan? Di Ibnu Hajar. Nee na cheikhul islam laajte woon nañ ko di Ibnu Hajar an haada al hadis, ci hadis bii nii, lam moo si sa gis-gis yow Ibnu Hajar? Dégg ngeen? Fa qaala, mu dal di ne moom kan? Moom Ibnu Hajar, mu ne haada al hadisu, maa ngi leen di xamal ne hadis bii di ban? Di ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha. Mu ne haada al hadisu, hadis bii nii, hadis bii axrajahu alxaakim fi lmustadrak. Alxaakimu Nisabori si Mustadrak ala sahihayni dal dina ko génnee, mu dal di ne innahu sahih. Ibnu Hajar ñu laajte ko ci hadis baabu madinatul ilmi, mu dal di ne moom Ibnu Hajar, xam leen ne que hadis bi kii nga xam ne mooy alxaakimu Nisabori si téere boobu di Mustadrak ala sahihayni dal dina ko génnee ba dal di wax ne hadis bi lu wér la. Ba tey Ibnu Hajar di nettali, mu ne wa xaalafahu, ay xaalafa man? Xaalafa alxaakimul Nisabori. Man alladi xaalafahu? Mu ne wa xaalafahu Abul Faraj Ibnul Jawzi. Mu ne nag kii nga xam ne mooy Ibnul Jawzi dal dina wute ak moom. Wute ak kan? Ba léegi Ibnu Hajar moo ñu nettali, mu ne Ibnul Jawzi wute na ak Xaakimu Nisabori, parce que Xaakimu Nisabori ci téeram bi di Mustadrak ala sahihain moom dafa ne hadis madinatul ilmi saxiix la, waaye Abul Faraj al Jawzi dal di ne loolu du saxiix, mu dal di ne mawduu la. Moom Ibnul Jawzi dal di ne mawduu la. Dégg ngeen, Ibnul Jawzi ne mawduu la, Hakimu Nisabori ci Mustadrak al Sahihayni dal di ne moom saxiix la. Xam ngeen contradiction am na ci ñaar yi. Léegi nag comme que Ibnu Hajar la ñuy laajte, moom mi nga xam ne Baaba Jeng ak ay mun naram yépp dafa dal di ne Ibnu Hajar dafa ne hadis bi munkar la, nañu déglu lan la Suyuti nettali, dal di ko jële ci Ibnu Hajar. Ibnu Hajar dal di leen ne wa qaala, moom Ibnu Hajar mu ne innahu kizbun, mu ne ñaar yi yépp wérul. Ki ne hadis bi saxiix la du dëgg, mu ne ki ne hadis bi tamit mawduu la du dëgg. Waaye lam mooy dëgg léegi yow Ibnu Hajar nettali ñu ko. Mu dal di ne wassawaabu, li nga xam ne nag mooy dëgg te moo yennoo maana, mooy xilaafu qawlihima, mooy li contraire, mooy contradit, mooy contraire u seen ñaari wax yépp. Mooy ki ne hadis bi saxiix la di alxaakimu Nisabori, waxam nee na du dëgg, moom Ibnu Hajar mooy wax. Mu ne tamit ki wax ne hadis bi mawdu la di Ibnul Jawzi, di Abul Faraj Ibnul Jawzi, mu ne moom tam waxam du dëgg. Mu ne dëgg bi mooy lan? Mu ne inna al hadisa, nee na na ngeen xam ne hadis bi ban hadis? Ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha, man may viilu xam-xam yonente bi sallallahu alayhi wa ali, te imam Ali mooy buntu ba. Nee na inna al hadisa, moom Ibnu Hajar dal di ne hadis boobu min qismi al hasan, hadis boobu ci hadis hasan yi la bokk. Donc hadis bi du mawduu, hadis bi du munkar, bal hasan, hadis bu ñu rafetlu la, hadis bu ñu rafetlu la. Lii yenn yuy wone si tàppale ak caaxaan ak cuune yi nga xam ne moom la Tom ak Jerry nekk di jouer. Dama xamul rek ndax Baba Dieng mooy nekk Tom ba wala keneen ki mooy nekk Jerry, sama yoon nekku si, parce que lu ñuy def scénario Tom et Jerry la, nekk si seeni panel di wax lu leen neex. Dégg ngeen? Donc Ibnu Hajar dal dina ko weddi mu da ci téere bi nga xam ne mooy Allaali ul masnua fi l ahadith al mawdua bi Abdu Jalaluddin Abdurahman as-Suyuti dal dina wax ne nettali na ci Ibnu Hajar. Ibnu Hajar dal di wax ne hadis boobu min qismil hasan, hadis bu ñu rafetlu la. Mbokk yi, ñu demaat ci beneen téere ba tey, nañu demaat ci beneen téere bu ñu yàqamti. Téere yi bëri nañ lool, dinaa leen ci tàndal yenn, waaye mënuma jeexal yëpp, waaye nag naa leen tàndal yu bëri yoo xam ne dinaa teg ay caterpillar yu rëy a rëy ci ndodd wahabit boobu. Bu fekkee am na kersa du si jaarati, waaye wahabit kersa dafa jaar ni mu jaar na le. Dégg nga, dem leen ci téere bi nga xam ne mooy Subulul Huda war Rashad fi siirati xayril ibad, ki ko bindi daal imam Muhammad Yusuf Salihi Ash-Shami ci juzul awwal ba.
Moom dal dina wax ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha. Nee na lii nga xam ne mooy li wér ci loolu, mu ne hadis boobu xasan la, hadis boobu hadis xasan. Mu ne nag mu yokku kama qaala alxaafizaani, comme ñaari xaafis yi nuñ ko waxee, mooy di kan? Mu ne ala, mu ne al alaa'i, alxaafizul alaa'i ak kan? Ak Ibnu Hajar al Asqalaani. Et pourtant Baba Dieng di Tom wala Jëri moom moo ne woon Ibnu Hajar dafa ne hadis boobu munkar la. Ma ne leen kii nga xam ne moom mooy Assaalihu Shaami ci téereem bi Subulul Huda war Rashadi fi siirati xayril ibaadi, page 631, 631, mu dal di ne ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha. Li wér hadis boobu mooy li jaadu mooy ñu wax hadis boobu hadis hasan la, comme ni ko ñaari hafiz yi waxee di hafiz al alaa'i ak hafiz Ibnu Hajar al Asqalaani. Donc Tom wala Jëri fii dafa bàyyeegu, lii beneen la, parce que amuñu kersa di wax loolu wérul, et pourtant xam nañ ne lu ñuy wax du dëgg, waaye comme que kersa amul rek, ñoom pour ñu wax loolu c'est très facile pour eux. Dégg ngeen, ñu demaat ci beneen téere mbokk yi, nañu dem ci Muttaqil Hindi ñu laajte ko ci téere boobu tudd Kanzul Ummal fi sunanil aqwali wal af'al, ki ko bind di al Muttaqil Hindi. Moom Muttaqil Hindi moom it ci téereem boobu ma daal di leen tuddal léegi ci page 148 ak 149, na wahabit yi jël seeni kalima di noté, ndax li may wax ni c'est très important, lépp tamit dal di nekk ci téere yi. Mu ne ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha, faman arada al madinata falyatiha min baabiha. Maay viilu xam-xam, imam Ali mooy buntu bi, waaye képp ku bëgg viilu xam-xam bi di man yonente bi, fa muy jaar du fenn lu dul ci buntu bi, te buntu bi mooy imam Ali. Sallallahu alayka ya rasulallah, salawatullahi wa salaamuhu alayka ya waliya rasulillah sallallahu alayhi wa alihi. Dégg ngeen, moom mu dal di ne hadis boobu noonu xasanun la, comme ni ko alxafiz Ibnu Hajar al Asqalaani, waaye moom Muttaqil Hindi moom daf koo dal di wéral. Dégg ngeen, waaye xaafis Ibnu Hajar al Asqalaani moom dafa ne xasan la, contraire li nga xam ne moom la Tom wala Jëri di Baaba Jeng dal di wax ci njëlbeen ci audio boobu, dal di ne xaafis dafa dal di ne hadis munkar la. Déedéet, xasanun. Ki nga xam ñi nga xam ne seede nañ ko, tudd naa kenn sànq, dal dinaa tuddaat kii ni di al Muttaqil Hindi. Ñu dal di jaaraat ci leneen. Ngeen ñëwaat ci beneen téere bi nga xam ne moo ngi tudd Alfawaidul Majmua fi l ahadith al mawdua, ki ko taalif di al imam Alshawkaani. Dégg ngeen, al imam Muhammad Ibnu Ali Alshawkaani moom it nee na ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha, faman arada al ilma falyati al baaba. Moom nee na waqad su'ila Yaxya, ban Yaxya? Yaxya Ibnu Ayun. Dégg ngeen, mu ne an ha Yaxya Ibnu Muin la bugg a wax. Mu ne an hada al hadis, ñu ne laajte nañ ko ci hadis bi lan mooy attem, mu ne Yaxya Ibnu Muin daal di ne hadisun sahih, hadis bu wér la, Tirmisi génnee na ko ci imam Ali radiyallahu anhu, ñoom noonu lañ koy waxee, radiyallahu anhu. Dégg, mu ne nag alxafiz Ibnu Hajar al Asqalaani mu ne alsawaabu xilaafu dhalik wa huwa anna alxadisa min qismi alxasan. Mu ne hadis bi xaafis Ibnu Hajar al Asqalaani ba léegi dafa samp ni waxul ne hadis bi wérul, waxul ne hadis bi mawduu la, waaye waxul, dafa dal di ne hadis bi xasan la, bu rafet la, dégg ngeen, lu ñu mun a nangu la. Donc hadis bi nekkul comme li nga xam ne moom la Baaba Jeng di waxaa bi dal di wax que hadis bi wérul. Hadis bu wér la, bu ñu rafetlu la, xasan la. Dégg ngeen, ci téere bi nga xam ne léegi laa leen tuddal di Alfawaidul Majmua fi l ahadith al mawdua di imam Ashawkaani ci page 307, 308. Dama leen di tuddal yépp pour ngeen xoolal ko seeni bopp. Ñu demaat ci beneen téere ba tey buy wane ne que hadis bii nii hadis bu wér la nekk seeni téere, bal hadis bu ñu xasan rafet, am ñu ko wéral ci seen téere, am ñu ko rafetlu. Léegi nag li ma siy jaaxal, scandale bi mooy Toom xaw ma jéeri dafa dal di ne déw di Hafiz Ibn Hajar Asqalani dafa ne hadis bi munkar la.
Boole ñëwee seen téere mu ne la hadis bi hasan la, te diw boobu di Tom wala Jéeri doon tudd hadis di diw boobu dafa ne hadis bi hasan la. Mbokk yi, ñu bàyyi loolu, ñëwaat ci taarixu Dimashq, taarixu madinatu Dimashq, ki ko bind di alxaakimu ni suma juumul moom mooy Yaxya ibnu taarix di al imam al alim al xaafiz Abil Qasim Ali ibnu Hibatillah Alshafii ci taarixu madinatu Dimashq. Ngeen ñëw ci page 380 fu muy waxee ngeneelu imam Ali salaamullahi wa salaamuhu alayhi, salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Mu dal di ne yonente bi nee na: ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha, faman arada al ilma falyati baabah. Mu ne qaala Alqasim, Alqasim nee na: sa'altu Yaxya bnu Muin, laajte naa Yaxya bnu Muin an hada alhadis, ci hadis bi luy atteem. Fa qaala Yaxya bnu Muin dal di ko tontu ni ko: huwa, hadis boobu di ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha, saxiix, hadis bu wér la. Loolu la Yaxya bnu Ayun gis ci hadis bi, mu ne hadis bu wér la ci taarixu madinatu Dimashq, ki ko bind Ibnu Hibatullah Ash-Shafi'i, page 380. Ñu jàllaat ci beneen téere. Sànq tuddal naa leen dèjà téere bi de al Mustadrak ala Sahihain, ki ko bind daal Xaakimu Nisaburi, moom dafa ne saxiix la. Waaye ki nga xam ne mooy Ibnu Hajar al Asqalaani, moom mi doon Tom wax ne moom dafa ne munkar la, kooku dal di ne déedéet, du munkar, du mawdu, du daif, waaye du saxiix, waaye nag xasan la. Donc Toom dama xamul rek ndax fan la Toom wala Jéeri dal di tibbi, waaye nag Toom ak Jéeri moom jaaxal nañ ma. Dégg ngeen, ñu demaat ci beneen hadis, ci beneen téere ba tey buy wone ne que hadis bi am na ñu ko wéral, am ñu ko rafetlu ci téere ahlu sunna yi. Waaye dama xamul nag kañ la waxaabi yi doon ahlu sunna. Waxaabi yi kañ am na leneen lu ñu jege lu dul sunna, te loolu du sunnatu yonente bi, sunnatu Ibnu Abdil Wahab moom ngeen di topp. Mu ne Tahzibul Athar, téere bi tudd Tahzibul Athar wa tafsilu thabiti an rasulillah sallallahu alayhi wa alihi min al axbar, kii ki ko bind di Abi Jaafaru Tabari, moom mu dal di génnee ci téereem boobu di Tahzibul Athar ci page 104, hadis bu mu numérotisé 8, mu dal di wax ne yonente bi nee na: ana daarul xikma wa aliyun baabuha. Gis ngeen bi ci beneen lafzu la, mu dal di ne hadis bii nii hadis xabarun saxiix, sanadam bu wér la. Moo ngi koy naan: xaddathani Ismail ibnu Musa assudi qaala axbarana Muhammad ibnu Umar arrumi an Sharikin an Salmat ibnu Kuhayl an Suwayd ibnu Ghafla an Suwayl ibnu Ghafala an Assunabihi, mu ne an Aliyin anna annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaal: ana daaru lxikmati wa aliyun baabuha. Dégg ngeen, mu ne xadis bi bu wér la, sanad bu wér la. Dégg ngeen, kii ci Tahzibul Asar la, Abi Jaafar Tabari, page 104. Nañu demaat ci beneen téere di kitaabu Fathul Malik al Ali bi sixati hadis baabi madinati al ilmi Ali, ki ko bind di kan? Ahmad ibnu Muhammad ibnu Sadiq al Hasan al Maghribi. Moom dafa dal di bind téere complet ci hadis bii, dal di wahabiti jéem a weddi, mu dal di bind téere complet pour weral hadis boobu. Mu tuddee téere bi Fathul Malik al Ali bi sixati hadisi baabi madinati al ilmi Ali. Allahu akbar. Mu dal di ne moom ki nga xam ne moom mooy Ahmad ibnu Muhammad ibnu Sadiq al Ghimari, mu ne mu dal di wax hadis bii nii comme lu ñu waxoon sànq rek, ñi ko tudd am ñu wax ne wér na, am ñu ne saxiix la, am ñu ne xasan la, waaye waxul ne munkar la, waxul ne daif la, waxul ne mawdu la. Donc Tom ak Jerry ba tey fu ñuy tibbee dinañu jaaxal, tey yëpp seen téere la. Ñu demaat si téere bi nga xam ni moom moo tudd Tanaqudatul Albani Alwaadihat. Dégg ngeen, Albani Tanaqudatul Albani alwaadi'at fi ma waqaa lahu fi tasxiixi al ahadis wa tad'ifihi min axta wa galataat. Xam ngeen Albani defoon naa waxtaan boo xamante ne amoon na kenn benn wahabiya boo xam ne bokk na sax ci seeni panel, kooku du musa jaarati ci lu ci wax bu mel noonu. Wone woon naa ko tappale yi nga xam ne moom la Albani di tappale ci hadis yi. Ngay gis léeg-léeg muy wéral hadis fii, dal di ko wéradil fële, dal di ay tanaaqudaat yu dul jeex. Andi wol naa leen ko te waxtaan bi moo ngi ci YouTube bi, dégg ngeen. Kii nag dafa daal di bind téere di ñu wax ni Albani dafa am ay tanaaqudaat yu dul jeex. Mu tuddee téere bi tanaaqudatul Albani alwaadihaat fi ma waqaa lahu fi tasxiixi al ahadisi wa tadiifihi min axtaain wa galataat. Mu dal di ne saxa anhu sallallahu alayhi wa alihi, mu ne hadis bii nga xamante ne moo ñëw si yonente sallallahu alayhi wa sallam di naan ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha, nee na lii dal dina wér. Moom al allaama al Ximaari kii kañ as sayid Xasanu Saqaaf, dégg ngeen, as sayid Xasanu Saqaaf di téereem di tanaaqudatul Albani, mu ne loolu wér na ci moom, moom loolu mooy gis-gisam. Ngeen ñëwaat ci beneen téere mbokk yi di al-laali al mansura fi al ahadith al mashhura al ma'ruf bi tazkira fi al ahadith al mushtahira li Badruddin Abi Abdillah Muhammad ibn Abdillah az-Zarkashi. Moom it dal dina wax ne hadis bii ni xasan la, yuxtajju bihi wala yakunu daifan. Hadis baabu madinatil ilm, mooy ana madinatul ilm wa aliyun baabuha, mu ne hadis bu wér la te hadis bu ñu muñal layoo la, wala yakunu daifan, hadis bi du doon hadis bu wéra di mukk, dégg nga. Fadlan an yakuna mawdua, du doon hadis daif, du doon hadis boo xamante bu wéra di la, sakkamtuma laa muy dal di doon hadis bu ñu sosal yonente bi, bal hadis bu wér xasan la. Kon dégg ngeen ki nga xam ne al allaama Zarkasi si téeréem boobu tudd al laali ul mansura fi al ahadith al mashhura al ma'ruf bi tazkira fi al ahadith al mushtahira, moom si boppam nee na hadis bi hadis bu ñu rafetlu la, hadis bi dudd hadisu daif, sakkamtuma laa muy doon hadis bu ñu sos, comme ni nga xamante ne noonu la ko Tom ak Jerry dal di bugg a waxee ci seeni scénario. Ngeen ñëwaat mbokk yi ci beneen téere ba tey, téere bi dal di tudd al maqasidul xasana fi bayaani kathirin min al ahadith al mushtahira ala al alsina. Ngeen dal di ñëw moom it ci téere boobu di page 97 98, ci hadis bu mu numérotisé ci téere boobu di hadis 189, mu ne ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha. Mu ne bëri na ay turuq yu mu ñëw, waaye turuq yu si gën a rafet ci yu mu ñëw yoo xamante ne ahsanu turuq yi nga xamante ne moom la ñëwee hadis bi, mu ne mooy tariq bu ñëwee ci Ibnu Abbas, mu ne boobu xasanun la. Mu dal di ñëw wax ci suuf, mu ne bal ki nga am moo ko def taxqiq, mu ne bal saxiix, bal hadis bi waxuma la xasan kese, mu ne bal saxiixun jiddan, bal bu wér la. Li ak a neexoon fekk li ñuy wax nii dañoo nekk ci biir panel, fekk nekkul scénario Tom et Jerry la ñuy nekk di toog di wax, fekk dañuy nekk ci panel, ñu tëjal ñu panel bi ñu def waxtaan, waaye duñ ko ñeme. Hay haat hay haat, duñ ko mus a ñeme. Xam nañ bu baax a baax que caw saxiir yaa ngi fi, parce que ñun doxuñu ci ay caaxaan, dégg ngeen. Léeg-léeg manque temps bi moo ñuy waral ñuy gis yu bari ñu koy bàyyi muy jàll, waaye am na yoo xamante ne faw ñu tontu ko, ndaxte balaga saylu zuba. Donc mbokk yi, gis ngeen téere bi nga xam ne tamit di al maqasidul xasana, ki ko bind di al allaama Saxaawi, moom dal dina xadis bi wax ne xadis bi xasan la. Ki def taxqiq téere bi dafa wax ci suuf ni ci haasiya bi, mu ne bal saxiixun, mu yokku si jiddan, waaye lu wër këng ak ka wër. Donc Tom et Jerry fu ñu tibbee tamit dinañu jaaxal, parce que lii yëpp rootuwaay la. Mu dal di waxaat ni ngeen ñëwaat ci beneen téere bu tudd muxtasarul maqasidi al xasana fi bayaani kathirin min al ahadith al mushtahira ala al alsina, ki ko taalif de al imam Muhammad ibnu Abdul Baqi az-Zarqani. Moom it mu dal di ne Moom kan te al allaama Zarkaani mu dal dina xadis bi bu wér la. Mu ne ada madinatul ilmi wa aliyun baabuha faman ata al ilma falyati al baaba xasanun. Xadis bu wér la bu jógee ci xadis Ibnu Abbas nafsi, wa min xadisi aliyin xasanun li gayrihi. Bii jóge ci imam Ali boobu xasanun li gayrihi, amma bii jóge ci hadis Ibnu Abbas xasanun li nafsihi la. Dégg ngeen, loolu mooy atteem ci hadis bi di al-Allaama Zarqaani, loolu la atte ci hadis bi. Mu daal di ne bu nekkee sanad bi jóge ci Ibnu Abbas, bu solo ci Ibnu Abbas boobu xasanun li nafsihi la, bu jóge ci imam Ali xasanun li gayrihi la. Donc kenn waxu fi mawdu, kenn waxu fi daif. Dégg ngeen, moom téereem bii di Muxtasarul Maqasid al Xasana fi bayaani kathirin min al ahadith al mushtahira ala al alsina, page 79, maanaam 79, di al allaama az-Zarqaani dal di wax ne xadis bi xasan la. Ngeen ñëwaat ci beneen téere mbokk yi, xam naa dinaa pare léegi parce que téere yi ko wéral bëri na, yi ko rafetlu bëri na, waaye ba léegi gisuñu fi mawdu, gisuñu fi daif. Ngeen ñëwaat ci beneen téere di as-Sawaiqul Muhraqa di Ibnu Hajar al-Haytami al-Makki, moom it mu dal di rafetlu xadis bi, mu ne xadis bi xadis xasanun la. Dégg ngeen, ngeen dal di moom, xaaral ma jàngal leen lu mu wax parce que dama doon bañ jàng lu ma, mais lu mu wax dafa am solo. Dafa ne si page am bi, si page 413, 413, si téeram as-Sawaiqul Muhraqa di Ibnu Hajar al-Haytami al-Makki, mu dal di ne xurujuhu Ali, mu ne xurujuhu ala Ali karrama allahu wajha wa muharabatuhu lahu ma annahu al-imamu al-haq bi ijma'i ahli al-hill wal iqd. Mu ne wal afdalu al a'dalu al a'lam, imam Ali moo gën te moo gënoon si sahaaba yi bis yooyu, moo gënoon a maandu, moo gënoon a am xam-xam. Mu ne al a'lam nag lan mooy si sa dalil moom? Mu ne luy dalila, mu ne bi nafsil hadisi al hasan, mu ne ci hadis boobu nga xam ne ñëw nañu dal di ko rafetlu. Lu tax? Mu ne li kasrati turuqihi, parce que hadis bi dafa bëri ay turuq yu mu ñëwee. Mu ne xilaafan liman zaama, moom Ibnu Hajar al Haytami al Makki mu dal di wax ne contraire ci ki nga xamante ne dafa dal di def zaamu que hadis bi mawduu la. Wa liman zaama, mu ne wa xilaafan aydan liman zaama sihhatahu, am ñeneen ñu ne hadis bi sahih la. Wa liman atlaqa xasna, ak ki nga xamante ne wax na ne hadis bi xasan si turuq yépp la. Mu ne hadis bi xasanun la si yenn turuq yi, di ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha. Donc Tom ak Jerry ba tey fu ñuy rootee dinañu jaaxal. Ngeen ñëwaat ci taarixul xulafa, ci téere taarixul xulafa, ki ko bind di al-allaama Suyuti, moom it dal dina rafetlu hadis bi. Mu ne hadis bi xasanun la ala sawaab, loolu mooy li wér. Taarixul xulafa bu Jalaluddin as-Suyuti, page 137. Mbokk yi, ngeen demaat ci téere boo tudd al jumhuriya al iraqiya, dégg ngeen, di wizaratul awqaf wa shu'un diiniya ahya turath al islami, téere bii daal di tudd jawahirul iqdayni fi fadail sharafayni, di sharaful ilmi al jali wa nasabul ali, ki ko bind di al allaama Samhudi, moom it daal dina def itiraaf wax ni xadis boobu xadis xasanun la. Dégg ngeen, mu ne wa qaala alxaafis ci téereem boobu si page 160 125, jawahirul iqdayn fi fadli sharafayni, page 125, mu dal di ne wa qaala alxaafizu, alxaafis dal dina wax di Ibnu Hajar al Asqalaani, alxaafis di kii fii nii, alxaafis bu mu jublu fii mu ne Abu Saïd al Gulaami, mu ne li wér, assawaabu li wér mooy annahu ka hadis boobu di ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha hasanun bi itibaari turuqihi, hadis bu ñu rafetlu la selon yenn yoonam yi. Laa saxiix, nee na hadis bi du doon saxiix wala daif, du doon tamit daif, fadlan an yakuna mawduan. Sakkamtuma la hadis boobu dal di doon hadis bu ñu sos. Donc Tom et Jerry ba tey fi ngeen di jëlee dinañu jaaxal. Mbokk yi, ngeen ñëwaat ci beneen téere bi tudd alfawaidul majmua fi l ahadith al mawdua, ki ko bind di al allaama Shawkaani, moom it mu dal di wax ne hadis bi bu ñu rafetlu la ci page 307 308. Ngeen ñëwaat ci beneen téere mbokk yi di xilyatul awliya wa tabaqatul asfiya, ki ko bind di alxafiz Abi Naim al Asfahani, moom it mu dal di ne ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha, lu ñu rafetlu la, mu dal di ko def itiraaf.
Ngeen demaat ci téere boobu dal di tudd Al Ansaabu, ki ko bind di Al Allaama Samaani, moom it def na itiraaf ci hadis bi nga xamante ne moom mooy ana madinatul ilmi wa aliyun baaba. Mu dal di ne imam Ali mooy baabu madinatul ilmi. Al Allaama Samaani itiraaf na loolu, d'accord na ci loolu. Ngeen ñëwaat ci téere boobu dal di tudd Xayaatul Xayawaanil Kubra, ki ko bind di Alxaafizu Damiri, moom it def na itiraaf dal di d'accord que ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha hadis bu ñu rafetlu la. Ngeen ñëwaat ci beneen téere bu tudd Nizaamul Xukuma Annabawiya al Musamma At-Taratibu al Idariya, ki ko bind di Alxaafizu Alkitaani, moom it def na itiraaf que imam Ali salawatullah alayhi moo ëpp xam. Alxaafizu Alkitaani moom it, mbokk yi, ci téereem boobu tudd Nizaamul Xukuma Annabawiya al Musamma At-Taratibu al Idariya, moom it def na itiraaf que imam Ali salawatullahi wa salaamuhu alayhi moo ëpp xam-xam saxaaba yépp. Dégg ngeen, moom def na ko itiraaf ba mu dal di wax ne moom Alxaafizul Kitaani mu dal di wax ne que imam Ali salawatullah alayhi mooy buntu xam-xam bi, waaye yemu ca de, yemu ca de. Mu dal di ci teg mu ne moo ëpp xam-xam, mu dal di ci teg xam-xam yépp ci moom lay mujj, wantihaul ulumi ilayhi, xam-xam yépp ci moom imam Ali lay dellu gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu dal di ci wane wa yuhtajju bi hadisi ana madinatul ilmi. Mu wa yaxtajju kañ moom mu dal di defee ihtijaaj ci hadis ana madinatul ilmi. Dégg ngeen, moom si boppam mu ne anna aliyan kaana afdalu sahaba, imam Ali moo gënoon si sahaaba yi min jihatil ilmi, ci côté xam-xam. Lan mooy dalilam? Mu ne dalilam mooy baab ana madinatul ilmi wa aliyun baaba bu yonente bi wax. Dégg ngeen, lii daf may fàttale rek Alallaama al Farahidi lu mu waxoon, su ma juumul, mu ne kenn dafa laajte woon lu tax imam Ali salaamullahi alayhi dal di doon imaamu ñëpp. Mu dal di ko tontu, mu ne ko istignaauhu anil kulli wa ihtiyaaju lkulli ilayhi dalilun ala annahu imamun lil kull. Mu ne imam Ali doylu bu mu doylu ñëpp te du laajte kenn ci dara, ci benn masala, te ñëpp tamit soxla buñ ko soxla ci seeni masala diine, loolu preuve la, tettal la, lay la boo xam ne day wone ni moom mooy imaamu ñëpp. Istignaauhu anil kulli wa ihtiyaaju lkulli ilayhi dalilun ala annahu imamun lil kull. Voilà, ñu dal di jàll ci téere bi tamit, ñu dem ci téere Ruuhul Maani, ki ko bind di al Alusi al Baghdadi, tafsir Ruuhul Maani di Alusi al Baghdadi, moom it def na itiraaf ci hadis bi ci page 23 ci téere, mu dal di ne Aliyul Murtada, imam Ali mi Yàlla gërëm, wa huwa mooy baabu madinatul ilmi li kulli aalim, mooy buntu vilu xam-xam mboolem boroomi xam-xam. Maanaam ku bëgg a yegg ci yonente bi daal ci imam Ali ngay daal di jaar. Dégg ngeen, ku bëgg a yegg ci yonente bi ci imam Ali ngay daal di jaar. Kii nag mooy borom Ruuhul Maani di al Alusi al Baghdadi, def na itiraaf moom it ci hadis bi. Mbokk yi, téere yi bëri nañ de. Nga dal di ñëwaat ci téere bi tudd Umdatul Qaari, sharh fi sharhi Sahihi al Bukhari. Téere boobu tamit ki ko bind di Mulla Ali al Qaari dal dina def itiraaf ci baabu madinatul ilm, dal di wax ne imam Ali bokk na si ay xawaasam ko moom mooy baabu madinatul ilm, si Umdatul Qaari fi sharh Sahih al Bukhari di Mulla Ali al Qaari, ci page 297. Dégg ngeen, ngeen dal di ñëw ci beneen téere. Xam naa ci téere bi laa yem ak yéen, doylu ci téere yi nga xam ne ay 10,000 téere la yu dal di wax ne hadis, téere yooyu yépp am yu ne saxiix la, am yu ne xasan la, waaye doo gis kenn ku ne daif la, doo gis kenn ku ne mawdu la, comme Tom ak Jerry lu ñuy wax ci seeni scénario. Dégg ngeen, xam ngeen cuune foofu la fekk baax, ak tàppale dëgg ci scénario Tom et Jerry la fekk baax. Waaye incha Allah dinañ ko topp benn benn, benn par benn, ni ñu ko temps bi mayee rek.
Ñu dal di bale yëpp, sii bale ko, dal di ko yotok su delloo ko seeni camp. Si téere bii laay mujjee pour def istidlal luy wane ne que imam Ali salaamullahi alayhi dëgg dëgg mooy baabu madinatul ilmi, te xadis boobu noonu bu dul saxiix xasan la, du doon daif, du doon mawdu. Ñëw leen ci téere bii tudd Mirqaatul Mafatih fi sharhi Mishkaatil Masabih, di Mulla Alil Qaari moo ko bind. Dégg ngeen, Mulla Alil Qaari téere bii la bind, waaye sànq téere bu ma leen tuddal di Umdatul Qaari fi sharhi Sahih Bukhari, ko ki ko bind al Allaama al Ayni la. Léegi nag téere bii ma leen di mujjal tudd nii mooy Mirqaatul Mafatihi fi sharhi Mishkaatil Masabih, di Mulla Alil Qaari moo ko bind. Mu da si page 119, moom mu daal di def itiraaf que imam Ali moom mooy baabu madinatul ilm. Dégg ngeen, imam Ali salaamullah alayhi mooy buntu viilu xam-xam bi, mooy buntu viilu xam-xamu yonente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Donc dañ koy dal di jiital ci lépp, ndaxte moo ëpp ñëpp xam-xam gannaaw yonente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Donc Tom et Jerry seen scénario bi scénario caaxaan la, scénario foo la. Dégg ngeen, bu lu woon ci Ramadan la ñu nekk, am na yeneen mbir yoo xam ne mënoon lañ leen ko wax, waaye dañuy sàmmanteeg suñu bopp, sàmmanteeg ak Yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala. Dégg ngeen, sàmmanteeg tamit jàng yenn jàngale diine yi, sinon buñ la toppoon ci sa làmmiñ bu ñaaw, yow Baba Dieng, mun nañ la wax fii lu xesew bomb la, lu mel ni xeme, waaye duñu topp, duñ leen topp ci ñaaw làmmiñ, xam-xam lañ leen di wax, te doo leen ci dindi virgule, virgule doo leen ko ci dindi. Xol bu bon ahankañ moom ngeen di demee, waaye xam-xam mukk ci àdduna. Bu nekkee dëgg la nag, seen scénario Tom et Jerry bi da ngeen di koy bàyyi, ngeen dal di ñëw affronter kenn ci chiisme yi. Am na kenn koo xamante il est prêt pour affronter à vous. Ngeen bàyyi seen tàppale ak cuune yi ngeen di def ak caaxaan yi ngeen di def, seen scénario yu Tom et Jerry yi dul jeex. Dégg ngeen, léegi nag ma dal di ñëwaat ci beneen point. Waaw, ak sa mbokk yi, gannaaw bi nga xamante ne andil nañu leen li nga xam ne moom la boroomi xam-xam ahlu sunna dal di atte ci xadiisul madina di ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha. Am ñenn ñu ne xadis bi dafa wér, am ñenn ñu ne déedéet xadis bi du saxiix waaye xasan la, bu ñu rafetlu la. Waaye kenn si ñi nga xam ne and nañ leen ay plus de dizaine ci boroomi xam-xam ahlu sunna yu mag a mag a mag a mag, dal kenn si ñoom waxul ne mawdu la, kenn si ñoom waxul ne daif la, sakkamtuma laa muy naan mawdu. Bal Tom ak Jerry seen scénario bi moom ngeen déggee loolu. Nee naa leen si ay caaxaan ay tappale la ñu nekk. Te xadis boobu wax naa leen si njëlbeen li ko taxoon a jug lan la, mooy wane imam Ali dayowam, tolluwaayam ci xam-xam. Lam moo nekkoon tolluwaayam ci xam-xam ba yonente bi dal di ko wax loolu. Loolu la xadis bi doon jublu, loolu la doon xadis bi doon wane. Dégg ngeen, léegi nag luy gën a firndeel ne que imam Ali moom moo leen ëppoon xam-xam, moom mooy vi buntu xam-xamu yonente bi, lu koy gën a firndeel ci yeneen xadis tamit ci téere sunnit yi en même temps. Dégg ngeen, boo leen demee si musnadu Ahmad ibnu Hanbal, si xadis boobu mu numérotisé 1719 ak xadis bi mu numérotisé 1720, daanaka xadis yooyu dañoo toppalante, 1719, 1720, 1719 wa 1720. Zi mu dal di ne imam Ali, du ma leen jàngal hadis bi yëpp, mu dal di ne imam Ali yonent bi dafa wax ci moom ni lam yasbiqhu al awwaluuna bi ilmin wala yudrikuhu al axaruun. Ci alfaaz yooyu la ko waxee ci 1719. 1720 bi di hadis boobu dafa ne ma sabaqahu al awwaluuna bi ilmin wala adrakahu al axaruun. Allah, salaamullah alayka ya amir al muminin. Imam Ali salaamullahi alayhi, ñi jiitu woon avant moom imam Ali, ñi ko jiitu kenn dal du ko raw ci xam-xam amul. Mu ne naka noonu ñi nga xam ne ñooy mucc ci àdduna ba ila yawmil qiyama, ba àdduna di tukki, Du am kenn koo xam ne dina ko dab ci xam-xam. Wala yudrikuhu al axaruun, kenn du ko dab ci xam-xam. Dama ne aliyu durru wa dhahabu almusaffa wa baaqi nnaasi kulluhumu turaabu. Dégg ngeen, xadis bu wér la, xadisun saxiix ci Musnad Ahmad bun Hanbal, buy wane nekk donc baabu madinatil ilmi bi fale ak lu ñu wax foofu noonu yëpp saxiix la. Kii ne déedéet xasan la, kenn waxu fa mawdu, kenn waxu fa kii daif. Lii yëpp day wane ne xadis boobu noonu lu wér la, parce que ba tey dafay dal di wéral afdaliyatul imam Ali wa alamiyatuhu ala sairi nnaasi qatibatan ba'da rasulillah sallallahu alayhi wa alihi. Ngeen demaat ci beneen téere mbokk yi, téere bii nga xam ne moo ngi tudd kitaabul faqih wal mutafaqih, di al allaama al baghdadi moo ko bind, al xatibul baghdadi ci juzu saani. Moom it boo leen ñëwee ci téereem boobu ci page 352, 352, hadis bu mu numérotisé 1081 ak 1082 ak 1083, ñetti hadis. Hadis bu mu numérotisé 1081, mu dal di ne hadis boobu isnaadun sahih. Bu mu numérotisé 1082, mu wax boobu tamit isnaadun sahih. Bu mu numérotisé 1083, mu dal di ne isnaadun boobu isnaad hasan la. Donc yëpp yu mun a jël la. Mu ne imam Ali salawatullah alayhi moom kese képp dong moo doon naan saluuni, ay waay laa ci leen ma, wallahi la tasaluuni an shay'in yakunu ila yawmi alqiyama illa haddastukum bihi. Ay waay laace leen ma, maa ngi waat ca Yàlla mi ma bind, amul lenn li ngeen di may laace loo xam ne dina ma umpu bis niki tey ba bés yawmal qiyaama, loo xamante ne dina ma ump lu dul ne dinaa leen ko nettali. Laajte leen ma lu leen neex, dinaa leen ko nettali. Imam Ali Yàlla xamal na ko, yonente bi jàngal na ko, lii gën na dëgëral ne ko moom mooy baabu madinatul ilmi. Hadis sahih. Beneen bi mu ne saluni an kitaabillah, ba tey ci téere kitaabul faqihi wal mutafaqih di alxatibul baghdadi, mu ne na ngeen ma laajte ci téere Yàlla bi di alquranul karim, fa wallahi maa ngi waataat ca Yàlla moom imam Ali, ma min ayatin, amul benn aaya ci alquranul karim, ci téere Yàlla bi, illa anni a'lamu, lu dul ne aaya boobu maa leen gën a xam. A'lamu waxul ne alimtu, a'lamu maa leen gën a xam, abi laylin nazalat am bi nahaar, aaya boobu ndax guddi la wàcc wala bëccëg, am fi sahlin am fi jabal, aaya boobu ndax ci suuf si palaat ji la wàcc wala ci doj la dal di wàcc. Hadis sahih. Ngeen ñëwaat ci beneen hadis bi, moom ñetti hadis la tudd yu toppalante ci téeréem bi di alxatibul baghdadi, téeréem bi tudd kitaabul faqih wal mutafaqih, page 352. Troisième hadis bi lan la wax? Mu ne lam yakun ahadun min ashaabi nabiyi sallallahu alayhi wa alihi yaqulu saluni illa Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Salawatullahi wa salaamuhu alayk sayyidi wa mawlaay ya waliya rasulillah. Mu ne lam yakun, amul woon kenn koo xam ne bokk na ci ashaabu nabi sallallahu alayhi wa alihi, ci sahaaba yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ki doon wax sahaaba yi na ngeen malaake fëgg dënnam. Mu ne amul woon lu dul imam Ali ibn Abi Talib salaamullah alayhi. Li yëpp wone na ne que imam Ali mooy baabu madinatul ilmi salawatullah wa salaamuhu alayhi. Ñu ñëwaat ba tey ci beneen téere, téere bu ñu tuddee jaami'u bayaanul ilmi wa fadlihi, ki ko bind di Ibnu Abdul Bir. Moom it boo leen demee ci téere boobu di ci page 464, 464, ci hadis bu mu numérotisé 726, 726, moo ngi naan shahidtu aliyan Radiyallahu anhu, téere sunniti radiyallahu anhu li ci gën a bëri lay wax, lu dul yenn ci téere yi ci sunniti yi wax salaamullah alayhi, lu mel ni Buxaari day wax salaamullah alayhi. Ñun nag siit yi moom macha allah salaamullah alayhi kese. Waaw, ba jàmm ne ñooy nag. Mu ne shahidtu, seede naa aliyan radiyallahu anhu, bis mus naa seede dal di gis ne jàkkarloog imam Ali, wa huwa yaxtubu, muy dal di def xutba. Kii nettali kan la? Abi Tufayl. Mu ne wa yaqulu, imam Ali dinaan saluuni, laajte leen ma, fa wallahi la tasaluuni an cheyin yakunu ila yawmi alqiyama illa haddastukum bihi. Doo leen ma laajte dara, maa ngi koy waat ci Yàlla, luy am fii ba bés yawm alqiyama lu dul ne man dinaa leen xamal loolu lan la. Wasaluuni, na ngeen ma laajte aussi an kitaabillah, ci téere Yàlla bi, fa wallahi, giñ naa ko ci Yàlla, ma minhu ayatan, amul benn aaya bu nekk ci alquranul karim, illa wa ana a'lamu bi laylin nazalat am bi nahar, lu dul ne man xam naa wala maa leen gën a xam ndax bëccëg la wàcc wala guddi, wala déedéet ci suuf su palaasi la, am bi sahlin nazalat am bi jabal, ci suuf su pala bi la wàcc wala ci doj la dal di wàcc. Dégg ngeen, isnaadun saxiix. Ibnu Abdul Bir ci jaamiu bayaanil ilmi wa fadlihi. Ñu rombaat fii mbokk yi, ñu dem ci beneen téere di Musnad Imam Ahmad Ibnu Hanbal aussi, ci beneen hadis bu mu numérotisé 20185, 20185. Mu dal di wax ne hadis bi gudd na lool, mu dal di ne axuzu minhu mahalla shahid, mu dal di ne daxalna ala Fatima alayha salaam, bis dañoo dugg ci Sayda Fatima salawatullah wa salaamuhu alayha. Ki gis nga fii dafa dal di tudd Fatima ne alayha salaam, macha allah, la fudda fuut. Mu ne aw ma awama tardayna, mahallu shahid bi laay jël. Mu ne yonente bi dal di ko ne awama tardayna, ndaxam yow Fatima doo bëgg anni zawajtuki, ndax gërëmoo li ma la dal di jox, li ma la dal di jox imam Ali, def la muy jëkk, def la muy sa jëkkër, aqdamu ummati silman, ki nga xamante ne ci sama xeet yépp moo ci njiitu ci wàllu dugg ci l'islam, wa aktharuhum ilman, te moo leen ëppale xam-xam. Gis ngeen, aktharuhum ilman, moo leen ëppale xam-xam, wa azamuhum xilman, te moo leen gën a muñ, moo leen dàq muñ. Xam ngeen nag am na yeneen hadis yuy naan ma qurina shay'un ila shay'in afdalu, yeneen bi beneen hadis la buy wax loolu noonu ci hadis yu ñuy tudd. Mu ne ma qurina shay'un ila shay'in azamu min ilmin ila xilm, amul lenn loo xam ne dal dinañ leen dajale, ñaari mbir yu ñu dajale lu gën a rëy xam-xam bu ànd ak muñ. Gis nga, xam-xam mooy ànd ak muñ. Imam Ali salawatullah salaamu alayhi xamoon na ne moo ëppoon saxaaba yi xam-xam, moom xamoon na ne ci yaqinan que moom moo waroon succéder yonente bi, waaye avec tout ça li am am na, dal dina d'accord ci loolu, dal di muñ, xam ne que ñii kat maa leen ëpp xam-xam, te ñii kat yonente bi man la wax maa leen waroon succéder, waaye ñoom ñëpp dal dinañ nekk benn say def ma lu dul ñu tuuti ci ñoom, da ñoom ñëpp dal dinañ d'accord daal di ne Abu Bakrin la ñuy jiital, ñee Umar, ñee Ousmane, waaye ñoom ñu bàyyi ma, te yonent bi man la waxoon man maa leen di jiitu. Qaalu al awwalu, qaalu rabiu, ñoom nee nañ man quatrième la, ñun ñu ne leen qulna al awwalu, imam Ali première la. Ali nassun anhu fi l qur'ani nazal, Yàllaa ko fal, yonent bi fal ko. Dégg ngeen, donc imam Ali konka dafa am xam-xam, dafay dal di muñ, mu dal di muñ ñetti xalif yëpp dal di romb. Boo xoolee ñoom ñetti xalif yi lu ñu dal di gouverner, c'est 25 ans 6 mois. Dégg ngeen, bu bëree ba bëri 25 ans 6 mois la. Imam Ali muñ na loolu yëpp, mu doog a dal di ñëw, dal di defaraat hukumam, dal di continuer waat jàngale yonente bi ak waa këram sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, diiran bu mu muñ yëpp. Ba si Nahjul Balaaxa moo ngi koy nettali sax, fa sabartu, mu dal di muñ, wa fi ayni qada, lii ak lii ak lii, fekk sama bët bi am na lu si dugg, mais loolu yëpp ma dal di muñ ànd ak moom. Donc imam Ali boroomi xam-xam la, looloo tax day muñ. Looloo tax yonente bi dal di wax ci Musnad Ahmad bun Hanbal, mu ne wa aktharuhum ilman, imam Ali moo leen ëppoon xam-xam, waaye teg si wa azamuhum xilman, moo leen dàq muñ. Dégg ngeen, donc hadis bi aussi wane na ne que hadisu baabu madinatil ilmi bale bii daf koy gën a dëgëralaat rek. Pourtant yële de nee nañ saxiix la, am ñu ne xasan la, kenn waxul ne daif, kenn waxul mawdu la.
Tom et Jerry ñoo nekk di caaxaan ci hadisu yonente bi sallallahu alayhi wa Ali. Mbokk yi, ñu avancé waat, ngeen ñëw ci téere boobu tudd Taxriju Ahadis Ihya Ulumiddin. Dégg ngeen, ngeen dal di ñëw ci page 1955. Téere bi rëy na lool. Moom mu dal di ne wali Ahmad, mu ne Ahmad ibnu Hanbal wa Tabarani ak imam Tabarani min hadisi Maqal ibnu Yasar, ci hadis Maqal ibnu Yasar, waddaatu nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam zata yawmin faqad halla laka fi Fatima ta'uduha alhadith wa fihi ama tardayna an zawajtuka aqdama ummati. Mu daal di tudd daal hadis bi nga xamante ne moom laa leen tuddal sànq nii, mooy bu nekk sànq ci Musnad Ahmad bun Hanbal, daal di wax ne imam Ali moo leen ëpp xam-xam te moo leen gën a muñ. Bind yi ñoo bëri, mënuma jàng yëpp parce que day gën a jël temps bi. Ngeen dem ci téere boobu tudd Taxriju Ahadis Ihya Ulumuddin, ci hadis boobu mu numérotisé 3090 ci page 1955. Ñu demaat ci beneen téere di Kitaabu Fadailu Sahaba bi. Téere bi tamit imam Ahmad ibnu Hanbal moo ko moom. Ngeen ñëw si ñaari hadis yi mu tegalante, 1098, dégg ngeen, ak 1099. Mu dal di wax ne premier hadis bi di 1098, mu ne imam Ali mooy saluni qabla an tafqiduni. Hadis boobu bu imam Ali dina laajtele ma avant ngeen di ma bañ a gis, avant ma wuyu ji sama borom. Hadis boobu tamit day gën a dëgëral lu ñu doon dal di defee istidlal kay baabu madinatul ilmi lu wér la. Nga ñëw si 1099 ci téere bii di Kitaab Fadail Sahaba bu Ahmad ibnu Hanbal, mu am beneen hadis mu waxaat ne ci isnaadun sahih tamit, mu ne su'ila Aliyun an nafsihi fa qaal, bis dañoo laaj ci imam Ali ci boppam, mu daal di ne inni ahdasu bi nimati rabbi, inni uhaddisu bi nimati rabbi, man de dinaa leen waxal ci neema, ci xéewal bi nga xam ne moom la sama borom subhanahu wa taala dal di ma xéewalal. Mu ne kuntu wallahi, man de damaa nekkoon, maa ngi koy giñ ci Yàlla, iza sa'altu utiitu, saay bu ma ñaanee Yàlla rek Yàlla daf may may. Wa iza sakattu ibtadaytu, saay su ma nappee rek Yàlla daf may dal di xamal. Fa bayna aljawanixi minni ilmun jam, na ngeen xam ne sama côté yëpp xam-xam bu fees dell moo nekk ci man. Xam ngeen imam Ali du morom gaayi waay. Imam Ali day déranger, imam Ali dafa leen di déranger, ku ko ëpp xam-xam amul. Loolu lu leer la. Mbokk yi, ñu demaat ci hadis al mustadrak ala sahihayn, téere Mustadrak ala sahihayn bu alxaakimu Nisaburi, ci hadis bu mu numérotisé 254, mu dal di ne ci page 145, mu dal di ne kunna natahaddasu anna aqda ahli almadina Ali ibn Abi Talib. Mu ne Abdullah nee na ñun dañ doon waxtaan ci suñu diggante ki nga xamante ne moo dakk atte ci waa Madina, ñu dëkkoon Medina, mooy imam Ali alayhi salaam. Te kuy atte nag mooy ko ëpp xam-xam nag. Dégg ngeen, mu ne hada hadithun sahihun ala sarti cheykhayn walam yuxrija. Hadis bu wér la ci surutu cheykhayn di Buxaari ak Muslim, waaye génnewuñ ko, waaye nag hadis bu wér la. Dégg ngeen, ngeen ñëw si Sahihul Buxaari page 1098, hadis bu mu numérotisé 4481, 4481. Mu dal di ne qaala Umar radiyallahu anhu, Umar radiyallahu anhu moom noonu la bindee, mu ne Umar nee na aqra'una abi, ku ñu dakk jàng mooy aqra'una Ubay, Ubay. Mu ne ku ñu dakk jàng, mu ne mooy Ubay, waaye nag wa aqdaana Ali, moom Umar ci boppam daal di ne ku ñu gën a mun a atte mooy imam Ali, te kuy atte mooy ko am xam-xam tamit. Dégg ngeen, nga ñëwaat ci Mustadrak ala Sahihayni ci hadis bu mu numérotisé 1719, mu dal di ne imam Ali alayhi salaam moo nekk ku gën a ëpp xam-xam ci nit ñëpp. Mu ne alam yakun alama annaas, ndax nekkuloon moom moo ëppoon xam-xam ñëpp? Dégg ngeen, mu ne tamit hadisun sahihun ala sarti cheykhayn walam yuxrija. Ci même téere bi di Mustadrak ala Sahihayn, ci beneen hadis mu dal di ne imam Ali salaamullahi alayhi bis mu dal di ne Imam Ali salaamullahi alayhi bis yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yondi na ko Yemen. Fa qaala di Yaman, mu dal di ko ne, fa qultu, mu dal di ne, ya rasulallah, yow yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, inni rajulun shaab, na nga xam ne man xale bu ndaw la, góor la bu di jeune, wa annahu yaridu alayya min alqada, yaridu alayya min alqada ma la ilma li bihi. Mu ne na nga xam ne am na mbir yoo xamante ne dañuy ñëw ci man pour attewoo ko, te man awma si xam-xam. Qaala, yonente bi dal di ko ne, fa wadaa yadahu ala sadri, yonente bi dal di jël loxam bu tedd bi dal di ko teg si dënnu imam Ali bu tedd bi. Wa qaala, yonente bi dal di ko ne, allahumma, yow sama borom, sabbit lisaanahu wahdi qalbahu. Allah ya rasulallah. Imam Ali, yonente bi ñaanal ko, teg loxom bu tedd bi si dënnu imam Ali mu tedd bi, dal di ko ne, yow sama borom, na nga def tasbitul lisaanam, na nga saxal làmmiñu imam Ali, wahdi qalbahu, te na nga jubal gide xolu imam Ali. Mu ne gannaaw loolu imam Ali ne, fama shakaktu fi lqadaai aw fi qadain baadu. Mu ne depuis lors, depuis bu ko yonente bi ñaanalee, mu ne musul am benn yoon sikk ci lu mu atte, ci yu mu atte yépp musu si am sikk. Donc imam Ali moom mooy boroomi xam-xam, mooy baabu madinatu ilmi nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne hada hadithun sahihun ala sarti cheikhan walam yuxrijaahu aydan. Ba tey ngeen ñëwaat ci mustadrak ala sahihayni mbokk yi, ci beneen hadis mu dal di ne an abi ishaqa qaala, jëlee nañ ci papa Ishaq mu dal di ne sa'altu Qasm ibn al Abbas, laajte naa Qasm di doomi Abbas, kayfa warisa aliyun rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dunakum, naka la imam Ali salaamullah alayhi dal di donoo yonente bi saa yéen? Qaala, mu dal di ne li annahu, parce que moom imam Ali alayhi salaam moom kaana awwaluna bihi luhuqan, moo ñu jiitu ci topp yonente bi, maanaam moo njëkk a dugul islam. Wa ashad, ñun saa dañuy naan imam Ali nekkul woon ci yéeféer avant moo dugul islam, imam Ali ci l'islam la juddoo nekk ci. Dégg ngeen, mu ne wa ashad, ndax yonent bi moo ko dal di yaral boppam. Imam Ali salaamullah alayhi ci kaaba bi la juddu, kenn musu foo juddu, te kenn du fa musa juddu, te ay mujiza ilahiya yu bëri dal dina ci am. Dégg ngeen, mu ne li annahu, parce que moom kaana awwaluna bihi luhuqan, moo ñu njëkk a ji topp yonente bi, wa ashadduna bihi luzuqa, moo ñu gënoon a nekk, moo gënoon a sës ak yonente bi, sës rëkk si ñun. Dégg ngeen, mu ne haada tamit, te hadis bii nii tamit alhakimu Nisabori di wax si mustadrak al sahihayn, mu ne hadis bii tamit hadis bu wér la, walam yuxrijaahu, Buxaari ak Muslim nag génnewuñ ko. Mu daal di wax si suuf, wala xilaafa bayna ahli l ilmi, amul benn werante ci boroomi xam-xam yi, an ibna al am, que ibnul am di doomu baay tëx, laa yarisu ma al ammi, du dal di donu ànd ak baay tëxam fekk bu nekkee moo ngi dund. Faqad zahara bi hada al ijma, donc dal dina génn ci ijma bi anna aliyan, que imam Ali salaamullah alayhi warisa al ilma, moom moo dal di donnu xam-xam bi ci yonente sallallahu alayhi wa alihi wa sallama dunahum, fekk sahaba yi donnuñu xam-xam bi yëpp, mais imam Ali moo donnu lépp ci xam-xam bi salawatullah wa salaamuhu alayhi. Dégg ngeen, léegi damay dal di yemale fii rek ci hadis yi nga xam ne dañuy gën a dooleel di gën a dëgëral hadis boobu nga xamante ne mooy baabu madinatul ilm bi ana madinatul ilm wa aliyun baabuha. Hadis boobu dèjà ñi ko génnee ci ahlu sunna andil naa leen ay dizaine de téere yoo xamante ne dal dinañ ne kii ne sahihi la, kii ne xasan la, werante bi yëpp sahih ak xasan la, wér na wala bu ñu rafetlu la, waaye kenn newul ne daif la, kenn waxul ne mawduu la. Dégg nga hadis yii nii tamit dal di ñëw di gën a dëgëral, di gën a firndel ne que hadis boobu hadis bu wér la, parce que lépp lu muy wone lan la, waxoon naa leen ko si njëlbeen, mooy que imam Ali kenn sutu ko ci xam-xam gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu na leer. Léegi nag ñu dal di ñëw ci beneen qadiya tamit insha allahu taala. Waaw mbokk yi, kasa ñu dal di ñëwaat ba tey ci audio bi nga xam ne mooy doon xaatima bi, mooy doon miskul xitaam bi. Xam ngeen Tom ak Jerry ci seeni scénario, dama xamul damay naan Tom dafa laajte Jerry wala Jerry dafa laajte Tom, Jerry dal di ko tontu wala Tom dal di ko tontu. Ala kulli xaalin na ñoom ñaar xool ci seeni scénario caaxaan yooyu ñuy def di scénario dëgg, scénario cuune dëgg dëgg laa lay wax. Ku ko dégglu rek te am xam-xam dina xam ne scénario bi du weesu scénario Tom ak Jerry.
Yomb na lool, lottu na trop sax, ah, dafa lewet trop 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 ci lu ñuy def. Xanaa bu ñu ñemee kañ ñu daal di ñëw engagé chiite yi, jàkkaarloog moom ñoom. Waaye mbër boo xamante ne doo musa bëri, yow daal yaay créé sa kiiw ba scénario bopp, daal di fo def sa yëfu mike, pare ba pare daal di centré ne ñëpp déggulu leen, maay boroomi xam-xam bi, bàyyi leen seen caaxaan yi la ñu wax. Xam ngeen scénario Tom et Jerry bi ci tàmbale bi dañoo ne hadis boobu waxoon di hadisu daari, mooy bu yonente bi di naan kam moo may dimbali, jàppale ma, dal di ma soutenir ci mbir mi. Moom Tom ak Jerry ñu dal di ne hadis boobu, ci wahabit bi dal di ne hadis boobu wérul. Lu tax? Parce que am na ku ci nekk koo xam ne moo ngi tudd Abdul Ghaffar Ibnu Qasim, kuniyam di Abu Maryama. Nee na kooku shii la, rafidi la, donc laysa bi thiqa, parce que chiite la rek doonatul ku ñu am confiance ci moom. Ñoom daal dañoo jàpp ne ab chiite narkat la, fenkat la. Ok, yéen loolu ngeen jàpp. Léegi nañu demee ci démagogie ak ci pédagogie bi nga xam ne moom la wahabit bi wala moom la ñaari wahabit yi di demee di Tom ak Jerry. Nañu demee ci seeni démagogie, ci seeni pédagogie boobu bokk. Léegi bu fekkente ne képp koo xam ni ab chii la, buñ ko gisee ci sanad, sanad boobu day wéradi, na ngeen jàpp ne hadis yu dul jeex ci sahihu Muslim sa ak sahihu Bukhari, Musnad Ahmad ak yeneen masanid yi, seen téere yépp, jàpp leen ne hadis yu dul jeex day doon hadis yu wéradi. Lu tax? Parce que ci base Tom et Jerry bii ñu jël, seen pédagogie bii ñu jël ci Tom ak Jerry, ñoom ñu ne kon que kee chii la rek, rafidi la, donc laysa bi siqa. Loolu du yoon, xam-xam demeewul noonu. Bal li ñu gis mooy am na ci seeni téere sahihul Bukhari hadis yu dul jeex yoo xamante ne am na chia rafidi boo xam ne imam Ali la gëm bu nekk ci sanad bi, waaye loolu taxul ngeen werloo sanad boobu. Lu tax ngeen werloo hadis boobu et pourtant am na rafidi bu fa nekk, waxoo leen ne kooku laysa bi siqa? C'est parce que foofu dina leen arranger, waaye fi leen di déranger fale di imam Ali, ñuy naan imam Ali moo war a doon xalifa yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam après yonente bi. Kon que loolu day déranger, ngeen ne non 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 non, hadis bi wérul. Lu tax? Parce que kii chiite la di Abdul Ghaffar Ibnul Qasim, kuniyam di Abu Maryam. Léegi boo leen ñëwee si ku si mel ni Muhammad Ibnu Fuday Ibnu Ghazwan, kii ngëndim chiite la, bokkoon na ci atba imam Ali Zeynul Abidin alayhi salaam. Moom am na ci téere sunnit yi lu toll ni ci 253 hadis, 253 hadis yi wér ci téere sunnit yi, te moom rafidi la, chii la. Pourtant hadis yooyu noonu waxuñu ne hadis yooyu wérul, waxuñu ne hadis yooyu noonu du wér parce que chiite bi moo ngi ci biir. Xam ngeen donc démago pédagogie bi nga xam ne moom la Tom ak Jerry di demee du xam-xam. Nit chiite la rek gëmatuma ko, Nit chiite la rek gëmatuma ko. Diw APR la bokk rek, donc lépp lu mu wax du dëgg. Ah, diw waa Pastef lay àndal, donc moom it lépp lu mu wax du dëgg. Doom day waroo demee noonu. Dëgg la, opposition day am. APR ak parti Pastef dañoo opposé wu ñoom ñaar, sam kii dafay opposé wu kale. Waaye nag léeg-léeg dañu leen di laaj insaaf. Nit da ngay wax dëgg, léeg-léeg da ngay dëgg son excellence Ousmane Sonko ak lu muy uteeg Macky Sall yépp, ngay dëgg léeg-léeg mu koy félicité ci yenn mbir yi nga xam ne jàpp na ne que lii kat lu ñu mun a nangu la. Nga gis léeg-léeg APR yenn ci ñoom ak lu ñu mun a opposé wu ci Ousmane Sonko, ñu dal di wax ne que kat waa ji jàmbaar la, waa ji kat góor Yàlla la, du daw.
Xam nga nit ak loo opposé wante ak sa morom, mais bul ko bañal ay dëggam, bul ko bañal fooram. Xam nga APR lu mu bañ bañ Sonko, Sonko gentleman la, Sonko nit ñi dañ koo bëgg. Donc yow wahabit bi loo bañ siit yi, jàppal ne siit yi ay gentleman lañu, siit yi ay boroomi xam-xam lañu, siit yi ay VIP lañu. Nangul dëgg rek. Waaye kon que kii siit la rek, waxkatu du waxkatu dëgg, loolu moom ay kesew kesew la. Loolu ku koy wax Tom ak Jerry rek moo koy wax, seen scénario bi rek mooy wax loolu, ndax seen téere yi weddi na loolu. Léegi kii nga xam ne mooy Muhammad Ibnu Fudayl Ibnu Ghazwan, 253 hadis ci seen téere yi ñëw na. Dinaa leen tuddal téere yooyu noonu yëpp, dal di leen wax ñaata hadis la dal di am ci téere bu ne ci téere yooyu noonu ba mu dal di mot 253. Ñëw leen ci kii nga xam ne mooy téere Sahihul Bukhari, téere ponkalu maamu téere ci téere sunnit yépp, Sahihul Bukhari. Sahihul Bukhari am na 19 hadis yoo xam ne riwaaya na ko dal di ko jëlee ci Muhammad Ibnu Fudayl Ibnu Ghazwan, te kooku ci rafidi la, 19 hadis. Donc bu ñu demee ci pédagogie démagogie bi nga xam ne moom la wahabit yi di demee di Tom ak Jerry, donc dañuy dal di daaneel 19 hadis yi nii yépp nekk ci Bukhari, n'est-ce pas? Lii benn rajo la andi de, am na yeneen rijaal yu nekk ci Sahih Bukhari yoo xam ne ay chiites lañ, mais damay andi benn parce que su ma fi nekkee dinaan damay andi ñëpp du ma jeexal. Damay andi exemple rek daal di teeroo loolu, tëjee loolu waxtaan bi. Sahihul Bukhari donc andi na ci moom di Muhammad Ibnu Fudayl Ibnu Ghazwan 19 hadis. Sahihu Muslim andi jëlee ci moom 26 hadis. Sunanu Tirmizi jëlee ci moom 31 hadis. Sunanu Abi Dawud jëlee ci moom 13 hadis. Sunanu Nisaa'i jëlee ci moom 7 hadis. Sunan Ibnu Maaja jëlee ci moom 45 hadis. Sunanu Daarami jëlee ci moom 6 hadis. Musnadu Ahmad Ibnu Hanbal mu dal di jëlee ci moom 98 hadis. Yeneen téere yi dal di jëlee ci moom 8 hadis. Léegi nag bu ñu naree calculer so kii total bi, résultat final bi ñaata lay joxe? Boo leen defee 19 plus 26 plus 31 plus 13 plus 7 plus 45 plus 6 plus 98 plus 8 est égal 253 hadis yoo xam ne dal dinañ ko riwaaya ci rafidi boobu, te hadis yooyu yëpp dafa wér. Waxaloo leen ne wérul parce que kii chii la. Lu tax foofu arrangé na leen? Waaye comme que moom moo ko riwaaya fële, mais riwaaya bu mu riwaaya, comme que ab chii moo riwaaya bale, mais riwaaya bu mu riwaaya bu ñu xoolee arrangé wu leen, ngeen ne kooku noonu hadisam wérul. Lu tax? Rafidi la, donc du siqa. Fii tamit lu tax wax loo leen lu mel noonu? Donc xam ngeen ay tàppale ngeen nekk, ay kàcc di nar di wax loo xamante ne kenn xamul lan la. Wahabit yi dee leen wax dëgg, dee leen maandu. Vrai Tom et Jerry ngeen, Yàlla xam na ko. Scénario bi ay ree rek la may dal di jàpp. Boroomi xam-xam, soi-disant boroomi xam-xam. Léegi ma dal di ñëw ak yéen ñi nga xamante ne si borom téere sunnit yi ñoo tarjama kii nga xam ne mooy Muhammad Ibnu Fudayl Ibnu Ghazwan, ndaxam chii la wala sunni la. Ngeen xool boo leen ñëwee ci téere bi tudd Ikmaalu Tahdibul Kamali fi Asmaai Rijal, ki ko bind di Alxafiz Alauddin Alxanafi. Ngeen dal di ñëw ci téereem di page 44 ci baabul miim, ci bu muy defee tarjamatu rijalam, mu ne Muhammad Ibnu Fudayl Ibnu Ghazwan, mu ne lan la ñu wax ci moom? Mu ne chii la woon, chii. Mu ne Ahmad Ibnu Salih al Ijli lan la wax ci moom? Mu ne Muhammad Ibnu Fudayl kuufi siqa, Kuufa la dëkkoon ci Irak. Wa kaana yatashayya, ab chii la woon, dëkkuloon Kuufa kese de. Waaye xam nga mun nga dëkk Kuufa te doo chiite, mun ngaa dëkk Sénégal te doo sénégalais, mun ngaa dëkk Kuufa, mun ngaa nekk Sénégal te nga doon Sénégal te doo jullit, dégg nga? Donc dëkk ci dëkk bi rek wonewul ne yow ci dëkk bi nga dëkk, waaye tamit dëkk ci dëkk bi rek wonewul ne loolu dëkk ci musulman, dëkk musulman wonewul ne musulman nga. Naka noonu dëkk ci Kuufa wonewul ne rek chii nga. Amoon nañu fi nekk ñoo am ay chiatu Yazid lañ, du chiatu ahlul bayti. Donc moom kuufi la, siqa, waaye ku ñu am confiance la. Et pourtant nee na wa kaana yatashayya, ab chii la woon. Mu ne wa abuhu, papam aussi Di Fudayl siqa, moom it ku ñu am confiance la. Dégg ngeen, mu ne wa kaana Usmaani, papam nag Usmaani la woon, dafa toppoon Usmaan. Dégg ngeen, lu dul ne ñëw na ci kitaabul jurhi wa taadil, ñu jëlee ci Daaru Qutni. Moom Daaru Qutni daal di, dinaa leen andil téere boobu tamit, mu ne kaana sabitan fi lhadis. Daaru Qutni daal di wax ne Muhammad Ibnu Fudayl donte chii la, waaye ku maîtriser woon hadis la, ku amoon yaani expérience ci hadis. Daaru Qutni loolu la wax ci Muhammad ibn Fudayl. Malgré Muhammad ibn Fudayl, Daaru Qutni xam na ne kooku chii la. Illa moom Daaru Qutni daal ne illa annahu kaana munharifan an Usman. Ñun daal lu ñu xamoon ne moom boroom xam-xamu hadis bu mag la woon, lu dul ne moom àndul woon ak Usman Ibnu Affan. Waaw, et moom rafidi la, da du nangu xilaafatu Usman, xilaafatu Ali lay nangu. Dégg ngeen, mu ne balagani anna abahu darabahu. Daaru Qutni nee na yegg na ci man ko bis papam, papay kan? Papay Muhammad, kooku papam num tuddoon? Fudayl. Mu ne bis papam door na ko min awwali leyli ila axirihi, ci commencement guddi ba ci mujjantel bi, maanaam allahu akbaru timis ba assalaatu xayrun min an nawmi. Papay Muhammad bun Fudayl moo ngi koy dóor, di ko dóor, di ko dóor. Pour lan? Pour lan la koy dóore? Mu ne li yatarahama ala Usman falam yafal, pour rek doom ji dal di ne yal na Yàlla yërëm Usman Ibnu Affan, waaye doom ji waxul. Allahu akbar, door yooyu métti na de, waaye tamit kii tamit dëgër na de, rafidi la de. Ah, kii chii rafidi gënu ko de. Ñu lay dóor allahu akbar timis ba assalaatu xayrun min an nawmi pour nga ne rahima allahu Usman Ibnu Affan, defuloo ko. Ah, saa waay dërkiis nga lool sax. Ah, léegi malgré tout ça taxul Bukhari riwaaya si moom 19 hadis, yeneen téere taxul riwaaya ngeen si moom au yaani au total 253 hadis. Siqatun shii. Li benn téere la si téere yi ko def tarjama. Ngeen demaat ci beneen téere ci téere yi ko def tarjama, mooy kitaabu taarix al kabir di al imam al hafiz Abi Abdillah Mahmoud ibn Ismail ibn Ibrahim al Ju'fi al Bukhari. Mu dal di ni mu ne Muhammad Ibnu Fudayl Ibnu Xazwan, moom Bukhari mu dal di ne ab shii la. Dégg ngeen, waaye tamit yemul ne chiite kese la, yaxlu fi tashayu, ku ëppaloon la si tashayu, waaye nag saduqun, kuy wax dëgg la, aarifun, boroomi xam-xam la, ku xam la. Ah, rumiya bi tashayu. Ibnu Hajar fi Taqrib loolu la ko wax, mu ne dañ ko sànni tashayu. Ahmad bun Hanbal ne tashayu mutashayi la. Abu Dawud daal di ne mu ne shii la woon. Ah, ñu bëri daal di wax ci moom daal shii la woon, lii ak lii ak lii, waaye loolu yëpp terewul ni jëlee nañ ci moom hadis. Donc xam nga ne nga nekk chiite kese, loolu du doon ngantu hadis bi dal di bañ a wér. Bu nekkoon loolu ngantu la pour hadis bi dal di bañ a wér, donc ñii hadis yi ñu tudd nii yëpp ci Muhammad bun Fudayl, te ki kenn la ci dizaine de personnes yoo xam moom ci seen téere, ñoo ñëpp ay chiite lañ. Bu nekkoon loolu rek day doon ngantu pour hadis bañ a wér, donc kii ni hadisam yooyu noonu yëpp warul wér. Te alors demeewul noonu, contraire la. Scénario Tom et Jerry rek moom moo wax loolu. Dem leen ci beneen téere bi nga xam ne tarjamal na kii nga xam ne moom mooy Muhammad bun Fudayl di Rafidi boobu, te ñu riwaaya ci moom téere sunnit yi, téere bu tudd Mu'jamu Shuyukhul Imam Ahmad ibn Hanbal fil Musnad. Mu daal di ñëw ci page 56 ci téere boobu, ki ko bind di ak docteur Amir Hassan Sabri. Mu daal di ne bokk na ci ñi nga xam ne imam Ahmad ibnu Hanbal dal dina riwaaya ci ñoom mooy Muhammad ibnu Fudayl ibnu Ghadwan. Mu ne Abu Dawud lan la wax ci moom? Kaana chiiyan muxtarifan, chii bu mag la woon boo xam ne boroom xam-xam la woon. Dégg ngeen, ngeen ñëw ci téere bi tudd Taxriiju Ahadis Kitaabi Axbaar Asbahaan. Dégg ngeen, moom it mu daal di def tarjama, daal dina riwaaye ci Muhammad ibnu Fudayl. Ñu daal di def tarjama moom, mu ne moom it siqatun chii. Dégg ngeen, siqa chii, chiite la woon, waaye ku amoon confiance, ku ñu amoon confiance la ci moom.
Ci page 175. Ngeen ñëwaat ci beneen téere bu dal di tudd Alkaashifu fi marifati man lahu riwaya fi lkutubi sitta. Ngeen ñëw ngeen xool ci page 286 ci téere boobu, ci numérotisé bu mu numérotisé 5115, mooy Muhammad ibnu Fudayl ibnu Ghazwan ad-Dabi. Mu ne kooku siqatun shii la. Dégg ngeen, siqatun shii, ab chiite la boo xamante bu ñu am confiance la ci moom. Ngeen ñëwaat ci beneen téere, ma dal di yem ci téere bi, ci ñi nga xam ne dañoo dal di def tarjama ki nga xam ne mooy Muhammad bun Fudayl, di wax ne kooku Muhammad ibnu Fudayl ibnu Ghazwan ab chiite la, rafidi la woon, waaye jëlee nañ ci moom, waaye taxul ne moom siqa la woon. Donc loolu yëpp dafay dal di wone kàcc ak nar yi nga xam ne moom la scénario Tom et Jerry bugg a dal di tuuma, dal di wax ne boo doonee chiite rek, non, yow léegi jeex na, kenn warul jël sa hadis. Pourquoi ñi jël si ñoom ñii nii, ñoom Bukhari dal di jël si ñoo si chiite yi ab hadis? Xanaa moom Bukhari, yow yaa ko gën a xam chiite kàcc la, bu nekkoon loolu dëgg la, yow yaa ko gën a xam. Xanaa du Bukhari moo leen di xam lo ak yeneen ulamaul hadis, ah, seeni boroom xam-xam yi. Xam nga lii mooy ëppal dëgg ak jiitu sa boroomi xam-xam yi. Yow waruloo jiitu sa boroomi xam-xam yi. Avant nga wax dara, da nga war a laajte sa boroomi xam-xam yi. Dama xamul ndax yaay Tom wala yaay Jerry. Ala kulli haal, dégg ngeen, moom Baba Dieng ci boppam alwahabi. Boole ñëwaatee ci beneen téere di Mawsuatu Aqwal Abil Hasan ad Daar Qutni, moom Daar Qutni ci téereem bi page 715, page 615, pardon, 615, mu dal di defar tarjama Muhammad ibnu Fudayl ibnu Ghazwan ibnu Jarir ad-Dubbi. Mu ne qaala Sullami, Sullami wax na ci moom: sa'altu Daara Qutni, Daara Qutni mus naa ko laaj an Muhammad ibnu Fudayl ibnu Ghazwan, lan la xam ci Muhammad ibnu Fudayl ibnu Ghazwan? Daara Qutni daal di ko tontu ne kaana sabitan, a ku maîtriser woon la, ku daloon la, ku amoon xam-xam la ci hadis, kaana sabitan fi l hadis, illa annahu, lu dul ne moom kan di Muhammad ibnu Fudayl ibnu Ghazwan, kaana munharifan an Usman, déggoowul woon ak Usman. Usman bu jaaree gauche, mu dal di jaar droite. Dégg ngeen, mu ne balagani anna abahu darabahu min awwali llayli ila axirihi liyataraxama ala Usman falam yafal. Yegg na ci moom que Muhammad bun Fudayl papam bis dal dina ko dóor ci allahu akbaru timis ba ci assalaatu xayrun min annawmi ci fajar, pour rek mu dal di ko dal di wax ne rahimallahu Usman. Muhammad bun Fudayl waxul loolu. Ngeen war a xam ne kin chii rafidi bu ko gën a mag amul, waaye loolu yépp taxul ne dal dinañu riwaaya ci moom plus de lu toll ci 253 hadis ci seeni téere yi. Dégg ngeen, lii damay dal di yem ci yii nii rek, ci li nga xam ne dañoo tarjam rafidi la woon, chii la, te jëlee nañ ci moom ay hadis yu dul jeex ci téere sunnit yi. 253 hadis, ça c'est catastrophe. Bu fekkoon ne donc scénario Tom et Jerry bi lu mu wax loolu mooy dëgg, donc 253 bi yëpp dañ koy daal di mabbal daaneel. Te lii benn exemple la, benn rijaal si rijaalu chii laa jël. Am na yeneen, ñoom Abu Tufay, ñoom ñu des ñu bëri. Dégg ngeen, léegi nag ma daal di ñëw ak yéen ci hadis yooyu noonu ma waxoon 253 la, ma daal di leen tuddal yu nekk ci Sahihul Bukhari kese, wax leen numéro yu mu nekkee ci Sahihul Bukhari. Xam nga waxoon naa leen 19 hadis la Muhammad bun Fudayl am ci Sahihul Bukhari. 19 hadis yooyu noonu Muhammad bun Fudayl la am ci Sahihul Bukhari. 19 yooyu noonu dama leen di daal di tuddal rek hadis, du ma leen jàngal hadis, dama leen daal di tuddal numéro hadis yi ci Sahihul Bukhari, daal di wàccee foofu noonu, incha Allah barke. Boo leen ñëwee premier hadisam ci Sahihul Bukhari moo ngi nekk ci kitaabul atima, hadis bu ñu numéroté 7374. Wahabiti, jël leen seen kalima ngeen noté 7374. Foofu Bukhari dal dina riwaaya ci Muhammad ibnu Fudayl. Loolu benn. Ñaareel bi, mu riwaaya tamit Muhammad ibnu Fudayl ci hadis bu ñu numéroté 1728. Ñetteel bi, moom Bukhari riwaaya na ci Muhammad ibnu Fudayl ci hadis bu mu numéroté 7563. Ñeenteel bi, maanaam quatrième bi, moom Bukhari riwaaya na ci Muhammad ibnu Fudayl ci hadis bu mu numéroté 2900.
63 ak 2962. Dégg ngeen? Juróomeel bi, cinquième bi, moom Bukhari riwaaya na si Muhammad Ibnu Fudayl ci hadis bu mu numérotisé 2064. Boobu mooy cinquième bi. Sixième bi, Bukhari riwaaya na si Muhammad Ibnu Fudayl ci hadis bu mu numérotisé 4266. Noté leen de waxaa bi. Neuf kii, septième bi, Bukhari riwaaya na tamit ci Muhammad Ibnu Fudayl ci hadis bu mu numérotisé 6682. Huitième bi, moom Bukhari riwaaya na ci Muhammad Ibnu Fudayl ci hadis bu mu numérotisé 2544. Neuvième bi, mu riwaaya ci moom ci hadis bu mu numérotisé 38. Dégg ngeen? 38, 38. Dixième bi, Bukhari riwaaya na ci Muhammad bun Fudayl ci hadis bu mu numérotisé 595, 595. Onzième bi, mu daal di riwaayaat ci moom ci hadis bu mu numérotisé 6460, 6460. Douzième bi, Bukhari riwaayaat ci moom mu daal di ci numéro hadis bu mu numérotisé 2041. Treizième bi, Bukhari riwaayaat ci moom hadis bu mu numérotisé 5483. Quatorzième bi, Bukhari dal di riwaaya ci moom ci hadis bu mu numérotisé 5483 aussi. Dégg ngeen? 5483 ci Muhammad bun Fudayl. Dégg ngeen? Waaw, beneen bi, quinzième bi, Bukhari dal dina riwaaya ci moom aussi ci hadis bu mu numérotisé 7079, 7079. Seizième bi, Bukhari dal dina riwaayaat ci Muhammad ibnu Fudayl ci hadis bu mu numérotisé 3820. 17e bi, Bukhari dal dina riwaaya ci Muhammad ibnu Fudayl aussi ci hadis bu mu numérotisé 4170. Noté leen de, noté leen bu baax a baax, ngeen dal di dem xool. 18e bi, Bukhari riwaayaat na ci Muhammad ibnu Fudayl ci hadis bu mu numérotisé 1300. 19e bi, di dernière bi nga xam ne moom la Bukhari dal di riwaaya ci Muhammad ibnu Fudayl, mooy hadis bu mu numérotisé 4022. Dégg ngeen? Lii yëpp ay riwaaya la yu mu jëlee ci Muhammad ibnu Fudayl.
Kon ne Muhammad ibnu Fudayl nekk moom chii, loolu day wone ne kon moom kàcckat la, narkat la. Lu tax Bukhari dal di riwaaya ci moom? Kon donc Tom ak Jerry ñoo leen ngeen ne Bukhari hadisam yii nii yëpp wérul. Xam nga ne sañu loo leen ko. Li ngeen sañ leen na la mooy, te yéen da ngeen dëgër fit sax, mooy dal di ñëw lépp loo xamante ne manqaba imam Ali la, buy safaanoo ak li ngeen gëm rek, ngeen dal di ko weddi, te doo leen ko teg fenn lu dul ne non, non, kii chii la woon, kon kàcckat la, narkat la, waxul dëgg. Dama ne ngeen bàyyi seen caaxaan yi, ngeen bàyyi seen tappale yi. Bés bu Yàlla sàkk rek da ngeen di dal di wone, saay boo leen waxee rek da ngeen di dal di wone fi ngeen nekk, da ngeen di dal di waaw, xam naa nag fii laay dal di yem ak yéen, ma dal di fi wàccee barke. Incha Allah, bés bi ñu Yàlla mayee temps bi rek, ñu dal di toppaat li nga xam ne mooy silsila wala scénario Tom ak Jerry, ñu dal di pompe yotox fii bale lépp li nga xam ne moom lañ fa andi ak mboot yu ñu fa bàyyi, insecte yépp yu ñu fa andi rek dañ koy dal di yotox ci seen place, delloowaat ko ci seeni kaay. Naa ne mbokk yi, dama leen di baal bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ba beneen. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim ala talaati alxaq bilxaq alkanzi alazam.
إفادتك منك إليك إحاطة النور المطلسم. صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه.